Te dellusiwaat ci beneen édition Good Morning Africa, seen programme bi nga xamante ne da ngeen di faral di ànd ak ñun suba bu nekk bu waxtu bi jotee, ñuy waxtaanee réew mi ak tolluwaayam. Tey tamit ñoo am mbégteel bu baax a baax ak sant Yàlla bu baax bi mu mayee ñu mën a dellusiwaat ci jotaay ji tey ci àjjuma ji, yemook 7 fan ci weer yi of course February 2025. Ñu mu doon mbégte nag lool, kon ni ma ko waxee, di janoo ak yéen suba bu nekk, ñuy waxtaane li nga xamante ne réew mi, ñu bokk ko ak yéen tamit. Su ko defee ñuy profité di ñaanal ñëpp jàmm, waaye di leen nuyu, di leen ziar, di leen wax juma mubarak bu baax a baax, di ñu leen nuyu fa ngeen mënta nekk ci biir réew mi wala ci biti réew di ànd ak ñun, surtout yéen yi nga xamante ne ci biti, ci diaspora Gambien si di ànd ak ñun saa su nekk. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi, waaye tamit ci safo bi ak kóolute bi ci ni ngeen di bàyyi xel Eye Africa TV, waaye surtout ci jotaay bi di Good Morning Africa, mu doon seen programme. Ñu am mbégte incha Allah ci gunge bi. Am naa ne da ngeen di teel a jóg ñeneen ñi pour ànd ak ñun ci programme bi. Ñu apprécier nag loolu bu baax a baax. Moo tax duñ leen tay di leen gërëm, di leen sant bu baax a baax. Xam naa dinañ ñëw ci kanam ñi nga xamante ne ñeneen ñuy seetaan, ñu daal di leen lim, apprécier leen bu baax ci loolu, ndax loolu tamit dafay doon lu am solo. Ñu nuyu leen bu baax ñi nga xamante ne ñu ngi ci biti. Incha Allah ci programme bi, xam ngeen ne duma ci dee weet, dama ji faral di jokkoo ak suma directeur Modou Mohamed Niang, ñuy bokk jotaay bi saa su nekk. Mu doon mbégte bu baax a baax. Su ko defee naa ko bàyyi moom tamit mu nuyoo, waaye bu leen fàtte moom mooy borom Coastal Road, borom West Coast Region. Su ko defee na xam naa ne gars yi, comme ni ñoo gën a jegeen ci 2026, xam naa dinañ ko gën a bàyyi xel. Xaw ma nag loolu naka laa demee, Yàlla baax na. Nañ xaar rek ñu seet. Bu boobaa man dinaa bàyyi xel ndax suma directeur du ma fàtte ci taxawaay ak yooyu, ndax su fekkee ne am nañ gars yi mu war a diilal moom mooy loolu wala bokk. Nuyu naa la bu baax directeur, noo yeewoo, di la wax juma mubarak.
Ah, jërëjëf, de la ko ñaanal yow tam ak képp ku ñuy seetaan si jamono ji, réew mi wala si bitim réew. Ñu am mbégte bu baax, sant Yàlla mu ñu may ñu ñëw toogaat fii. Ñu ko sant bu baax, julli si sang bi Nabi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ziar kilifa diine si réew mi yëpp ak kilifa aada yi, xasal si borom Madinatu Anwar Baye Saxit, yàlla na Yàlla yokk leeram, ñaanal xalifa ba Mouhamadou Bassir, ñaanal ko Yàlla yàggal ko suñ kanam. Am mbégte bu baax feggowaat ak yow si programme bu mag bi di Good Morning Africa, nga xam ne dañ si waxtaanee réew mi wala mbiri réew mi. Mu nekk lépp ñëpp, comme ni ko gars yi di wax rek, lépp ñëpp la réew mi, lu nekku ne mu ngi ci. Kon loolu dañ ko war a waxtaanee, dañ ko war a pencoo tam. Moo tax dafa am solo saa yu nekk. Di la jaajëfal bu baax si ni nga ko géré. Di nuyu waa Coastal Road bu baax a baax, di nuyu itam waa West Coast Region. Comme noo ko waxee rek, moom region la bu nga xam ne bu am solo la si réew mi. Coastal Road itam nekk gox ba am solo si réew mi, gox boo xam ne ni politiciens si ñëpp ko soxla.
Waaw, loolu la sax.
Waaye nag this time moom dañoo teg ay condition.
Waa West Coast.
Dafa am lu ñu bugga, loolu la ñoo teg si table bi. Soo ku ñëw nag ñu gis ne mun nga loolu rek, acca ñu ànd ak yow. Waaye buñ foogee ne mënuloo ko rek, dañ lay teg fële de, te ñun kuñ teg fële doo jàll. Maa la ko wax.
Foofu ngeen toll daal ci
Foofu leen toll, parce que nag dafa doy daal. Léegi moom doy na. Léegi kay moom rokki mu rokki rek bu gars yi indi ñu lu leer, tegal ñu ko, ñu tegal la lu leer. Yes, soo ko deful daal moom doo cross. Te xam nga ne ñun ku dugg si suñ gaal gi doo jàll de, amul yoo xam nga loolu sax, waaw.
Mbaadu.
West Coast rek.
Waaw.
Oh, boobu moo amee bagage yi.
Foofu de moom mooy deciding factor bi ci
Mooy bagage yi, foofu la nekk, foofu la bagage yi nekk. Moo tax this time nag the people of West Coast decide.
Ah, waaye yow.
Yes.
Ci ni ngay waxee ne seen tur dafa mel ni da nga am assurance te loolu daf maa la jaaxal.
Yeah, of course.
Ci region bi nga xamante ne am nga fa governor, am nga fa chairman, ku nekk am foo fare, ñoom seen parti bi am nañ ay representatives ci yooyu gox. So xam naa ne te chief tamit mu ngi fa ci region bi. So dana ma jaaxal xëy na soo waxee waxtaan ngeen, te xam naa ne am na ay different different ay pàcc ñu fa nekk. Dana may xala jaaxal ci ban contexte ngay wax ak quoi.
Non, Amadou, am nga lu yow. Governor yi nga wax ak chief yi yëpp, ah, neen génn rek ñu tes.
Ñi woote ma woote. Ñi seet, waaw, du foofu mooy test bi. Ke ñoom ñëpp ñu teg parti fële, ku si nekk individuel rek, ñu woote, ñu woote, te kenn du lu was gëla gëla di jëli ay nit, ñu woote, ñu teg, ñi dajee Suncu Alaaj, wala ñi dajee Ndembaan, wala ñi dajee Kafuta, wala ñi dajee Kaatong, wala ñi dajee Sañang, wala ñi dajee Bijilo sax. Yes, individual, fekk benn parti du la support, fekk doo jël gële-gële di jëli ay nit de. Maanaam da ngaa woote rek, ñooñu nga jaral leen ñoom ñu ñëw, wala gaa ñu ñëw ñu tes.
Ah, baax na.
So man óolu naa suma bopp. Xëy, waaw. Kon suñ ne ana ñu ànd ak waa ji, yow sa yow doo rus de, waaye boo moytu suñ ne ana ñu ànd ak ñële, soo moytu dina am ñu sëgga de.
Mbir mi dafa am complexe de.
I know. Man kay lu ma la wax moom, loolu dafa yomb amoon wala gaa ñi ñëw ñu tes ko rek.
Ok. Yàlla baax na, xam naa ñu ngi
Man moom su ma ootee, gaa yi ñooy fayal seen bopp paas.
Amul problème.
Waaw, waaye xam naa ne ñeneen suñu ootee, suñ leen yóbbulut oto, gaa yi duñ ñëw.
Ok.
Soo ku gën a pare si yooyu.
Waaw, ah, boobu moom ni nga ko waxee, bu dee noonu la kay.
Noonu la da, ah, yow sax xam nga si dara sax.
Waaw, baax na.
Parce que yow mii da nga ñëw te du ma la jox paas.
Waaw, man moom.
Waaye ñeneen ñoom dañuy dem si garage si luwaas oto, jëli gaa yi ñu ñëw.
Ah waaw, because distance bi am na ñeneen ñi seen nit ñi fu ñu nekk duñ mën a dox. Ñëw ba fii, yow fi nga
bëgg. Nit ñi fu ñu nekk duñ dox di, dañoo dugg oto ñëw.
Waaw.
Comme bu ñu amee soxla, nu ñu ko doxee dem soxla ji.
Waaw.
Noonu lañ ko doxee ñëw, parce que pour ñu aussi ñi dañoo am soxla ñoom tam.
Ok, kon boobu danañ ko xaar ndax.
Yeah, noonu la fa demee.
Booba.
Waaw.
Anyway, jërëjëf.
All right.
Di jaajëfal ñëpp, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi seetaan, di nuyu ñi nga xamante ne mooy ñoom Mr Fall ci USA, ñu ngi leen di nuyu, ñoom Mr Dieng UK, Mr Prince moom tamit the same place, mu ngi UK.
Fall sax gëj nañ koo dégg de.
Ah.
Fall.
Waaw, Fall gëj nañ koo dégg. Mr Sow tamit ci Netherlands, ñu ngi ko nuyu.
Taay sax maa ko seen benn vidéo de.
Ah.
Bilaay.
Ak
Vidéo bi yow waa ji si tool bi la dem. Wax naa ko ne ñaari vidéo la, waaye benn bi awalaa ko seen. Omar Diagne la ak Aliou Fall.
Ah, ok.
So ñooñu ñëpp, ñoom dañ togg seen mburu, seen everything rek, dem si tooli salade bi. Ñoom doguñ ko de, nu mu saxee noonu. Waa ji noonu la nekkee di jobee ak.
Waaw, boobu moo gën a am vitamine.
Ah waaw, waaye loolu gisaguloo ko fenn nag, dëgg dëgg.
Mais bi boobu moo
Dem si tool bi rek, boo daggee si mburu mi rek, dagg si salade bi, waaye loolu amul, dafa ëpp. No xaaral rek, benn bi dina wax Xadi mu indil ñu ko sax, ma wan la ko.
Waaw, baax na.
So ñooñu ñëpp nag séddale naa leen ko, na leen seet leen seen gaa yi rek.
Te booba, incha Allah.
Yow salade dañ koy dog, dem raxas.
Xam naa ne
am foo ko dëpp, waaye ñoom dem si tool bi rek yóbbaale mburu. Dem boo dogee si mburu bi dog si di doxal.
Xam naa.
Ah, boobu de xam naa ne moom dana am vitamine de, ah.
Ah waaw, loolu moo tax ma wax loolu. Xam naa Ajaratu Awa ñu ngi lay seetaan, ñoom Mr Fall, ñoom naa ne du ñàkk a mu react léegi-léegi soo waxee rek mu yónnee ma audio.
Ah, yéeme na de. Moom non, moom gis na mbokkaam Moom seet naa ko mbokkaam bi Awa seet naa ko mbokkaam bi.
mu ne ma sa waa ji. rek, waaye moom. Ah, baax na.
Ñaari vidéo la. Awa jël na bësam, ki gis na bii Jaañ la, bii Fall. Jeng nag moo des moom.
Mbaadu.
Jeng dinaa ko yónnee bësam moom.
Baax na. Di nuyu Mbemba Tunkara, mu ngi ñoo seetaane from Germany.
Ok.
Di nuyu Souley Mbaye, moom tamit mu ngi seetaan from Finland.
Ok.
Ak Seri Faye, moom tam mu ngi seetaan. Ah, xam naa ñoom Sal Thiam ak gars yëpp ñu ngi dinañ ñëw ci kanam. Ak ñeneen ñu bari ñu ngi seetaan, waaye xamaguñ ñoom fan lañ nekk di seetaan, but wala commenté guñ. But ñu ngi appreciate everybody wherever you may be. We know sometimes xëy na du yomb, ñeneen ñu ngi liggéey, di déglu audio bi rek, parce que ni ñoo liggéeyee, condition yi ak yooyu.
Waaw, ñu ne su tomaatam.
Exactly, ñeneen ñi dañoo teel a jóg.
Amadou Silla.
Exactly, ñoom ci Germany.
Germany.
Waaw, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu.
Ak Matar.
Waaw, ak Waaw, ak suñu waay bu nekk Spain, fàtte naa tur bi.
Matar Ndour. Matar la.
Ah, Matar.
Moom itam Matar la.
Waaw, exactly.
Ak suma jarbaat Sakho.
Waaw.
Moom tam muy fan naa mu ngi UK, ak suma jarbaat Alaaji Cissé, mu ngi laa nuyu sax. Suma jarbaat bu baax, waaye amul morom.
Waaw, moom.
Amul morom.
Waaw.
Wax naa ko ne Ma ne ko gars yëpp a ngeen noos si kosti nag, surtout time sedd bi.
baax la de. Waaw.
Maama ngeen noos Sirif.
Waaw, kosti moom Amoon na solo de.
Amadou man. Waaw, ñu ngi ko nuyu bu Nuyu Alaaji Sekk tam ñu ngi ko nuyu bu baax.
baax. Wala am na solo sax lay wax. ndax ba léegi ñu ngi ko Waaw, Alaaji Sekk, yeah, indeed. Ñu ngi leen di nuyu ñooñu ñëpp.
Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu.
Di Démba tamit am benn waay bu ma dasel Bakaaw fii.
nuyu, maa ngi nuyu itam. Ok.
A very good man. Li ma métti rek tey suba maa ngi ko xalaat, tur bi moom ma réer. Bakaaw la nekk. You know, appreciate programme bi ni ñu koy doxalee ak.
Oh, that's
he was so, You know, it was really good. And ñu ngi ko nuyu.
Ñu ngi ko nuyu bu baax.
I just forgot the name.
Ñooñu amuñ seen fay.
He just approached me, gis ma rek xàmmee ma, he walk ñëw dox si nuyu ma, laajte la, and then mu ne programme bi, you know, he's a big fan. Te apprécier na, ñaanal ñu itamit. Xam nga ñaan ji tamit def si di am solo. Te leneen moo ci nekk, kilifa yu bari tamit xëj na sax duñ comment wala duñu lifin, waaye dañ dee seetaan.
Dañ dee seetaan.
Dañu ñaanal, te loolu tamit dañ koy apprécier, di apprécier ñëpp.
Ñu ngi ko nuyu bu baax, ñu ngi ko nuyu.
Definitely.
Di ko ziar.
Dama bëggut a juum rek ci Ci tur bi.
ci tur bi. Waaw, waaye xam naa ne bu la déggee dina understand.
Yeah, definitely.
So ñu ngi ko nuyu bu baax.
Yeah, ñu ngi ko
Maa ngi nuyu itam suma beneen mbokk mu ngi Amérique. Omar Boun Cissé. Ñu ngi ko nuyu bu baax, xam naa ne moom waa Pakala la, waa Saloum la. Bu nekkoon Njaaw sax mooy nekk alkaali bi. Ma rakam mu ngi fi, soriwut Mamoud. So mu ne Omar mu ne daf leen dee seetaan. Ñu ngi ko nuyu ak waa këram, soxna si Binta ak ñu nekk Bundung. Moom sax waa Bundung la de. Waaw, nuyu itam Modou Gueye, moom tam mu ngi foofu si Amérique. Ñu ngi ko nuyu bu baax. Ñu ngi nuyu gars yëpp, ziar leen, ñaanal leen jàmm. Xam naa ne temps yi moom.
Waaw.
Trump moom nañu Yàlla téyel boppam bi rek ba bu mu disturb suma gars yi foofu. Bu mu, waaw.
Donald Trump.
Donald Trump.
Man de li ma jaaxal Executive order yu moo sign.
pareegu moom. Understand.
Mu ne ko executive order yu moo sign. Ah, bari na de.
Bari na kay.
Bu mu ñëwee ak léegi. Every
te moom yëpp, mbiram yëpp 3 months, 3 months rek la koy kal.
Ba pare nu moo génnee Amérique si woo ci jàppale ci lifin organisation yi nii.
Non, moom laa la wax, yooyu moom dafa garaaw loolu. Bu génnee Afrique rek dañoo am problème.
Waaye Yàlla baax na.
Loolu doxut.
Te Yàlla déportation bu na ko def.
Non, loolu moom Yàlla bu mu am.
Gaa ngi koo xeex nag, bugguñ koo may jàmm ci loolu.
Non, non, loolu.
Waaw, loolu moom.
Loolu sax, loolu moom.
Loolu booy, loolu.
Na ñëpp ñaan bu mu sotti. Waaw, parce que loolu moom doxut. Wax dëgg doxut maan. So Ñoom ñëpp ñaanal leen leen jaama.
anyway.
Gambien si
nag nekk si Américain si ñoom loolu lañ bugga, parce que lim leen wax loolu la leen, loolu la campagne. Am na ku ma dégg mu wax la, mu ne moom Trump bokkuñ, ànduñ si, àndut ak moom si philosophie. Gëmut nu moo doxalee na la ni moo, waaye lenn la apprécier mooy li mu wax nit ñam yi ne loolu lay def, loolu la nekk di def. Xëy na li moo def neexut ko, su sañoon du ko def, buggut ko, waaye lim leen wax ci campagne bi, su ma leen ma soo leen ma fane nii laay doxalee, Américain yi gom ko ci loolu, fal ko, loolu la nekk di def.
Ah, moom itam loolu daf ko neexoon moo tax mu wax ko. Looloo ko neex moo tax mu wax ko.
Moom kan?
Tombé Trump si boppam.
Waaw, loolu laa gis naa benn executive order bu mu sign nag diggante ñoom ak Iran something, mu ne loolu boo ko sañoon mu ngi koo def waaye neexut ko, mu ne "I am signing this."
Ah, waaye lu tax mu ne neexu ko?
Waaw, mu ne neexu, mu ne because mu ne moom bu sañoon loolu du am, but li war a am la, American si ñoo ko bugga, so moom munu ci dara, he has to do it.
Du moom moo ko promise American si?
Non, loolu la, waaye mu ne waaw. Non, xaw ma na def ko promise ay boobu leerul ma, but li mu fa fekk la xaw ma, parce que li mu war a sign daal, mu ne American si loolu lañ bëgg seen Iran ak yooyu, something like seen diggante ne Iran daal waruñoo am nuclear weapon, for example, waaye tamit seen diggante bi, seen sanction si bëggul loolu mu am seen diggante fa naa, waaye foog mu sign. Te mu ne xëy na implementation bi sax dañ ko diisal, nañ ko oyofal ba waxtaan am, ñu jéem a seet naka la. So Yàlla baax na.
Ok.
Waaw, su ko defee comme ni nga ko waxee rek, ñaan xel mi wëlbateeku. Ah, tay kay li gën a naqari nit ñi moom nu mu demee jël Netanyahu yóbbu ko ci White House, tay mu def ko ba ñoom ñaar. Non, politicians yi daal sometimes mooy loolu.
Trump de yow, Trump kay ne woon correct wut.
Acca, but Yàlla, but ni ko waxee moom naam nañ fexe rek, waaye fexekat bu mag bi mu ngi leen di seetaan.
Waaw, mu ngi leen di seetaan.
Waaw.
Incha Allah.
Te leen gis.
Te moom moo moom
liñ bëgg a def, liñ defagum ak luñ xalaat a def yëpp xam na.
Te moom moom àddina bi.
Loolu laa moo tax ma ne la.
Te moo moo fi indi nit yi.
liñ xalaatagut sax
Fii kenn moo fi benn dara. Fu mu wax nit ki ne daf fay dem, daf fay dem.
Waaw.
Te am na ñu nga xam ne ni boo demee Amérique, am na ñu nekk mu xam ne mosuñoo ñëw Banjul. Bés bu ñu ñëw Banjul, balaa bés bi di del ci leen dem Amérique. So loolu nga xam ne loolu mbir Yàlla la.
I'm telling you.
Yes.
Because léegi nga gis nit ci condition yu may wala ni nga koy gisee, doo xalaat ne sax kii da nga koo déggal mu ngi biir Amérique am. You know, just benn exemple, suma area am na benn koto bu fa nekkoon, daf doon jaay dal carax yi nii. Léegoo léegi mu dem second hand daala yi nii lay indi, raxas ko ba mu set ko ñu jàll yu ñoo jaay noonu.
Waaw, waaw.
Waaw, yooyu la doon jaay si koñ bi foofu, boo ko gisee hay Waaye bu Yàlla ñëwee tey mu ngi dox, mu ngi daagu biir yu States. Gaa ñu ne hee ndeysaan di gars yi sax koto bu dina ma fi léegoo-léeg ñoo de ànd dem julli ji ak yow ne Yàlla mu ngi moom mooy lépp.
Su paree
ku nekk fi nga nekk rek jàpp ci rek, xam ne ni any second things can change in whatever form.
Yàlla baax na, waaw.
Waaw, incha Allah. Moo tax gaa ñu ne whatever lu métti métti, never quit.
Lu moo sign daal, Yàlla bu si sign di delloo si Africain si bu mu si bokk. Waaw, parce que nag Amérique moom daanaka moo Afrique sori wante wuñ de.
De.
Ma ne ko Amérique Afrique sori wante wuñ de. Waaw, dafa am nit yi ñuul yi fa dëkk carrément. Soo su ko defee nag moom pexe boobu daal Yàlla bu mu sotti, ñi fa dem dañu uti rek, suñ amee dañoo dellu si waat. Soo jeex na tag. Waaye Trump daal moom man ak moom neewul nenn nag lu ma gis nii, waaw, mosuma ànd ak moom. Man kay ndaw si moom lu mu ñàkk a win ni métti na ma trop trop, waaye nag borom mbaar mi la, am na lu tax mu indi ko, waaw.
All right, su ko defee mu ngi noonu, ñu gërëmaat leen baax, di leen jaajëfalaat yéen ñuy seetaan ci programme bi. Of course di appreciate Alaaji Seka moom tamit, waaw, ku dee follow programme bi from Germany, moom tamit ñu ngi ko nuyu, di nuyu Aliou Dieng, moom tamit mu ngi seetaan from London, England. All right, ñu ngi ko nuyu.
Dafa bëgg lekk de Dieng. Xam naa fu ne nii mu ngeen déggoo nag.
Yeah, Sadio Sambu moom tamit mu ngi seetaan. Waaw, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Lii dinañu nee bu baax, suñu amee fi ngeen nekk wala ngeen di comment, ñu leen di appreciate as we move along, and you can also share your views and whatever we are discussing. Loolu dina baax ndax réew mi ñu ñoo ko bokk. Yéen ñu nekk ci biti dañ xam seen taxawaay, xam seen dayo ci réew mi. Bu du toon ñu bari ci yéen lambaay ñaaw wala gën a métti ci réew mi. Moo tax ñu leen di apprécier, di leen gërëm bu baax a baax, di leen wax thank you very much ci efforts yi ngeen di def ci réew mi.
wax dëgg
Gambia ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ñu bari ci yéen every year da ngeen di find time dellusiwaat ci réew mi, nemmee ko famille bi dellu. Recently am na kuy ndajal moon ñeen tamit, man géej xam nga rek gisee naa ak moom, mu nuyuwante ak yow, kontaan ci programme bi ci téléphone Sadio ma kooloon.
Ah, ok, waaw.
Exactly, waaw. Mu ne
Waaw, gis nga, waaye moom mu ne dafay nëbbu, moom day nëbbu.
Exactly, so gis nga.
Ndeysaan, dafa baax rek.
Yeah.
Dafa baax rek.
Dafa baax. Ñu bari definitely ñeneen ñi ngay tase ñoom ñu xàmmee la, yow doo leen xàmmee.
Waaw.
Ñu nuyu la, ñu ne ah ñun fii
xam nga yow doo leen gis, ñoom ñoo la dee gis moo tax.
Yeah, exactly.
Waaw,
Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp. Su ko defee moon ñang tey waxtaan bi dinañ ko nañ expect suñ guest. Waroon nañ fi am sax first guest artist bi, artist la waroon a nekk, am na lu mu waroon a release, fii la ko waroon a release tey, but xaw ma lu xew, gisaaguma ko ba léegi, but maybe dañu join towards the end of the program. But of course we are also expecting another guest to join us pretty much soon. But before then dinañ waxtaanee li nga xamante ne moom mooy retreat bu government bi def, 2-day retreat, cabinet retreat. Président Barrow moo ko jiite ak ministre am yi, jëwriñ yi, ñu daje ci State am ñaareeli fan wala ñaari fan démbala yëf yi jeex, ñu waxtaanee mbiri réew mi ci yu bari. Mu ubbite bi nag président Barrow wax na fa kaddu yu am solo, ñaax jëwriñ yi ñu yokk taxawaay, baral liggéey bi, ñu fexe ba Gambien si fu ñu leen di xaare, fu ñu leen di xaaree, ñu weesu fa sax ci liggéey ak results. Loolu daf na leen ko ñaax ci loolu nag. Gannaaw buñ ci bés bi, ki nga xamante ne mooy information minister, minister of information and media and broadcasting services, Dr Ismaila Ceesay, jot na ci garal ay kaddu li waral retreat bi ak yan ponk lañ cee waxtaanee, surtout ci ñaareeli fan bi. Jot nañ ci am ci yenn ci kaddu yooyu. Danañ quickly déglu Minister of Information Dr Ismaila Ceesay. But waaw, but mon ñang tuuti, yow doo ma fàttali sax suñu sponsors yi, xam nga man tuuti ma fàtte.
I waaw.
Ah, loolu ëpp naa def de.
Man yaa ngi bëgg a def erreur de.
Jaaraay, jaaraay, jaaraay. Balaa ñoo dem ci ministre bi, yes, quickly nañ appreciate suñu sponsors yi, Jah Oil. Yeah, den ñu ñëwaat nag. Ah, xam nga xam ñu doon nuyu gars yi ba ñu ba tuuti ñu fàtte loolu, but let's appreciate Jah Oil. Di leen fàttali ñoom ñoo dooleel programme bi.
Waaw.
Jah Oil company, company doomi réew mi di def lu am solo ci réew mi. Ñu ngi yëngu ci wàllu essence, di ci wàllu cement, ci wàllu dund bi. Jah Rice mu ngi ci marché bi, maalo bu ne suma directeur loolu la ma wax. Te tamit am na Omar Cissé sax, président bu transport yi, moom tamit wax na maalo boobu lay jënda léegi. So Gambien si dem leen ngeen jënd maalo bi. Ku bugg a tamit tabax, yéen ñu nekk ci biti réew, Jah Cement is the best.
Affordable. Wala bëggee tabax wala yeneen, ngeen jënd Tiger Cement bi, mu ngi ci réew, mu ngi fépp ci réew mi. Ñu apprécier leen, dellusiwaat nag soog a soobu ci biir programme bi bu baax a baax. All right, welcome back and thank you very much for joining us. This is Africa TV and you are watching the week's ending edition of your famous TV morning show program in the Gambia. That is, of course, the Good Morning Africa program right here on Africa TV, coming to you live from our studios. And once again, thank you very much for joining us. It's Friday, the 7th of February, 2025. And yeah, in a moment we should get into the nitty-gritties that we intend to discuss this morning. And once again, ñu appreciate leen yéen ñëpp ci ànd bi. Ñu gërëmaat bu baax Jah Oil, ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo dugal seen loxo ci programme bi. Comme ni ngeen ko gisee, Jah Cement nekk ciment bu baax bi, bu yomb bi. Comme ni ma ko waxee, yéen ñuy tabax nekk ci biti, comme ni ngeen ko gisee, ngeen leen di bàyyi xel soo leen di jënd ciment. Assane Ba moom tamit ñu ngi ko nuyu from Dakar, Sénégal, di Gambian boy, ah.
Monsieur l'ambassadeur.
Bonjour, ah, ça va? Naka suba si? Ah, nuyul ñu waa Sénégal yëpp, waa Dakar. Moom tamit foofu lay seetaane. Moom tamit ku moom mooy suñu ambassadeur daal.
Waaw, Mooy ambassadeur bi.
foofu ci Sénégal. Moom it jàmbaar la, ah.
À Dakar.
Ah.
Mooy ambassadeur bi à Dakar.
Waaw.
Assane Ba.
Assane Diallo tamit mu ngi fa de.
Yes, ak Assane, yes, Assane Diallo, yes.
Waaw, moom tamit mu ngi Sénégal. Moom xamul nag moom fan la nekk exactly.
Waaw.
Waaw. Saay Waaw, c'est Waaw.
C'est bon, c'est bon. Assane, bon, bonjour. La matinée.
Seeni sax mu ngi déggal suñu wax bi, mu ne ma lee right now ñu ngi liggéey in Italie. Moom Italie la nekk. Ah, so Yeah, exactly.
xam naa ne headphone la dugal.
Après ñu xam ni ci xam nga rek bu nga xam lan mooy xew Gambia. Comme ni nga ko yàggee di waxee, ni ko Olof Njaay di waxee, mu ne ko ne picc baa ngi ci kaw waaye xel maa ngi ci Ci suuf.
ci suuf.
Moo tax ñoom duñ mën a ñàkk a topp lu xew ci réew mi, te EyeAfrica is the right place bi nga xamante ne boo leen ñooy topp lépp lu xew ci réew mi rek, incha Allah danañ fexe ngeen jot ci nu ngeen ko war a jotee.
Ñu ne itam ñu ne si réew mi, parce que démb rek Modou mu ngi ñëw seetaan, Modou Cissé. Fa muy am fashion shop Coastal Road.
Ok.
Mu ne ma, ah, waa Coastal Road moom mënuñ lay fay parce que anytime yaa ngi si. Ma ne ko, ah, billaay, suñu yoon bi moom, yoon bi moom daal. Waaye nag démb nag xal naa mere driver si, because dañ doon génnee nuñ block si yoon bi di jaar foofu. Waaye itam xam nga block rek dem, nekkuloo si dara tam neexu da muñ.
Xanaa machine yi dañ ko yóbbuwaat?
Benn machine saygul sax nekku fa.
Grader yi ñëwoon yëpp.
Dara nekku fa. Amadou, yow nag bàyyi sa yooyu de, bëgg nga commencé waat de.
Non, dama laajte rek.
Waaw, léegi nekkuñ fa.
Ok.
Gars yi ñoo la gisul rek, waaye yaa ngi ree.
Non, non.
Caméra bi dafa indi Non, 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 fu mu ne caméra bi man rek la suuf, loolu moo tax yaa ngi lifin.
man caméra bu suma. Non, non, non.
Waaye daal gars yi dem naa ba bëgg see merci driver si sax, waaye ma xam ne du sotti parce que doo mun a kale ay yoon.
Gars yi di wiree.
Ba pare di wiire, te yow nag kii kale yoon bi nekkul di liggéey. Gars yi dañoo dem guddi moom dañ ko dee génne teg fële, si suba bi nii laay gisaat ne rek.
Ñu delluwaat.
Delluwaat, te xam naa ne waa garage bi ñoo ko dee delluwaat pour mun a contrôle outing fu seen moto yi di génne, pour mun a collecte seen mandat yi oto yi di fay noonu. Xam naa ne ñoom ñoo si dee tegaat pono yi.
Waaw, léegi ci loolu danañ def.
Waaw, am na rek.
Waaw, no problème. Ñambaas du mën a ñàkk.
Yow, ok.
Waaw, parce que suñu yoon la. Waaye li ma jaaxal, bu fekkee tamit gars yi xëy na yàkkamti moo am ñu indi machine yi, fekk am na yoon yu paregut balaa, te am na yu paregut te independence bi jot na.
Foog ñu dellu dem pare yooyu ba pare soog a ñëwaat. Suma xalaat la nag, waxuma loolu moo am de. Waaw, waaye Yàlla baax.
Yow, si yow noonu la war a demee.
Man bu dee bu ñu war a président bi daf ko soxla ba pare balaa independence.
Non, waaye si yow léegi waxuma foofu, ndax si yow nii la war a demee.
Ci naka?
Nga ñëw tàmbali yoon ne mes, ndax si yow noonu la war a
Tàmbali bi baax na, dem bi warutoon am, waaye daal moo ko sabab.
Non, lu ma laa laajte du loolu yëpp. Man bu ma fi firil sabab ak ñàkk sa, dama leen ndax nii la war a demee. Si yoon bu mel nii.
Léegi nañ xaar PS.
Waaw, ok, léegi ñu bàyyi teg si bloc, dinañ ñaari PS dinañ
ñu dem ci cabinet retreat bi. Minister of Information, Media and Broadcasting Services, Dr Ismaila Ceesay, jot naa ñëw explain ci ñaari ndaje yi nga xamante ne cabinet bi amal nañ ko foofu ci State House, lan moo ko waral ak sabab bi. Maa ngi leen doon wax sànq ne ci ubbite bi président Barrow daal dina fàttali jëwriñ yooyu ne li nga xamante ne ñu ngi leen, dañ leen ko sas ñu taxaw ci baral liggéey bi, parce que nag askan bi ñu ngi leen di xaar ci yu bari. Waaye nañ déglu ministre bi, bu paree nag ñu soog a comment ci ay kàddu am laataa xëj na suñ gan bi di yegg si, incha Allah.
Thank you very much. Like you rightly said, Cabinet is currently reconvening for a two-day retreat. It started yesterday, it will end today. And the theme of this retreat is delivering for results. His Excellency the President wants the sectors to deliver. And therefore, the purpose of this retreat is for every sector, through the sector minister, to come and do a presentation of at least five key deliverables that they want to achieve in the next 6 months. So obviously, the accountability part will come. It means that there'll be a follow-up retreat where there'll be accountability. I mean, every deliverable that we've really discussed here to say the sectors are going to deliver within the next 6 months. After 6 months, we'll meet again and you'll be accountable. You'll be asked, have you delivered this? And if not, why? What were the challenges? Or if you have delivered, how has it impacted the citizens? That is the purpose of this retreat. Well, the cabinet sessions about policy papers, cabinet information papers, and other agenda. For this particular one, it is focusing on ministers coming to discuss or present their key deliverables for the next 6 months. That this is what I want to deliver in my sector, whether it's a legal framework, an instrument, or whether it is whatever. But ministers come here for these 2 days. Every minister is given an opportunity to do a 15 minutes presentation of not only his or her sector. Obviously, some have really discussed their achievements from the past year. But the most important, the crucial part is that for the next 6 months, these are the deliverables I want to deliver, I want to achieve in the next 6 months. I think that makes it different because this one focuses on what you want to deliver in the next 6 months and not what policies you want to, or what regulations you want to formulate or you want to take to, or it can be a bill. I mean, obviously, normal cabinet ministers present bills to go to parliament. Ministers bring policies, they bring regulations, they bring cabinet information papers. But this one focuses on delivery. That is why the theme, delivering for results. Like I said, the president wants thinks that 2025 is the year of delivery. We must deliver this year, and sectors must deliver their mandates. And that is why the need for ministers to come and present to cabinet colleagues. And they come into two broad areas. One are the soft components, the instruments. For example, the policies. Minister might say, "I think I want to bring this policy." For example, my presentation later, one of the things I want to present, one of my key deliverables, is a government communication policy, which I think doesn't exist right now. How do government agencies communicate with each other in that ecosystem? How do we communicate with the public? What is to be communicated? By whom and how? This is important. There is no policy that guides that. So obviously, I want to come up with a government communication policy, and that's one of my deliverables. For example, Minister of Agriculture, he presented a very brilliant presentation, talking about how they are going to now create cooling systems for women gardeners, containerized cooling systems, so the women gardeners who grow perishable goods, before they go to the market, it's not perished. So they put it in these containers that are cooling. So these are the things that, say, within the next 6 months, I think it's about 20 gardens, for if I can remember, the minister wants to promise to ensure that 20 gardens get these cooling systems for women. So these are some of the things that came up. The Office of the Vice President also talked about some policies. Obvious defense also. So obviously, these are the things that we are discussing as to both the legal instruments, because obviously there might be gaps in a sector in terms of the legal frameworks. For example, you realize that The act, for example, the Police Act is outdated, for example. Minister of Interior is saying that all line agencies now, their acts will be revised and amended to be attuned with current realities. These are the things that we are really discussing in this cabinet retreat.
Issues that were to be discussed during a two-day cabinet retreat presided over by the President of the Republic, His Excellency President Adama Barrow. Of course, you know, like I said, it was the Information Minister, Dr. Ismaila Ceesay, speaking there. And yeah, mu dal di dellusiwaat ci li nga xamante ne moom mooy ci ñaari fani ndaje yooyu nga xamante ne ñu ngi ko doon amal foofu ci State House, jiite ko njiiti réew mi, Président Barrow. Mu doon lu am solo ci liñ doon waxtaanee. Nee na nag at mi, OIG, ni ko président bi waxee ci jëwriñ ñi, sas leen ñu gën a taxaw ci yitte askan bi. Nee na is a year of delivery. Mun ña mu doon lu am solo.
Yeah.
Ci liñ dégg ministre bi.
Am na solo bu baax. Xam na, balaa ma see ñëw rek, dama bëgg am lu ma la si bëggoon a laaj. Comme ñoom seen lëlu buñ def ni si ñaari fan. Ñaari fan lañ ko def wala?
Waaw, ñaari fan, waaw. Barki démb ak démb.
So loolu si dafa door di am wala daf dee faral di am, ak ñaata weer la ñu am wala at la ñu am?
Waaw, cabinet retreat, su ma juumutee, daf doon am, but xëy na nekkul niñ ko defee ni this time around. Xëy na moo tax mu demee nii, vice président bi xëy na moo doon jiite. Ma remember time Badara daf doon am cabinet session moom, loolu every week dafa am, dafa utee.
Lii nag boobu is Thursday, I think.
Exactly. So bii moom dañ ñëw, ñu xëy na président bi sas leen comme ni nga ko waxee ne bëgg na ku nekk ministre bu nekk nga indi yow ci 6 weer yu ñëw ci li nga xamante ne mooy four or five na deliverables la wax ci mbir yi nga xamante ne lii danga ko bëgg a gis mu doon luñ def mu sotti ci ay mébét yi nga am, foo nga indi nga présent ko ak naka nga xëy na naka nga ko bëgg a defee.
All right.
Loolu la.
Daf guléet la wala daan na am?
Non, dafa doon am, waaye xaw ma ndax xëy na coppite bu am mooy ni nga ko defee this time foofu président bi jiitee ko, xëy na tamit ñu gën a farlu ci ni ko doon defee.
Exactly, bii.
Waaw, bii laa wax.
Ndax daan
ma ne cabinet retreat daf doon am.
Daf daan am.
Waaw, even time Jammeh daf doon am.
Déedéet, man ci kii laa la wax.
Waaw, loolu laa wax, daf doon am. Waaye xëy na nag bi ñaari fan biñ ko defee, xëy na anam niñ ko waxee noonu lañ ko defee, xëy na coppite am na ci doxalin bi ak ci sas bi ak yooyu.
No, no, sorry. Li nga explain is very clear. What I want to know is every Thursday cabinet meeting daf di am. But comme loolu 2 days di waxtaanee lu ministre yi war a def. Daf daan am si nguuri Barrow bi wala?
Waaw, loolu laa wax, ma ne loolu laa wax, ma ne daf doon am. Waaye ni ñu ko defee this time.
Naka la daan amee? Xam nga si dara?
Non, leerul ma li ma gos retreat bu ma mujjee, vice président bi moo doon ñëw, because Badara moom la defoon foofu la waxoon sax gars yi ne bu jaree sax moom mu ñàkk place am bi, dana ko def, garaawul na ñàkk place, te loolu si biti State House lañ ko defee woon.
Ok, so Dafa mel ni depuis boobu noonu mu ngi door a amaat.
waaye bii nag président bi moom moo ko jiite. Waaw, ci diggante ci li ma yëg.
Si liñ yëg, waaw. Man sax.
Man, waaw, exactly, ci li ma yëg.
That's Ok, léegi dinaa mun a ñëw.
mun na am mu am.
Jërëjëf, am na solo bu baax. Because Amadou, réew ñi koy yóbbu dañu war a waxtaan.
Exactly.
Dañu war a diisoo, dañu war a yëgoo. And secondly, ñi jege tam ñi nga xam ne ñoom la ñoo liggéeyal, daf ci am solo. Because all the time dinaa ko dee wax fii ne secteur bu nekk, soo si buggee succeed rek, ñañ la boole, fexeel ñooñu nekk sa waay, nekk sa xarit. Danga leen war a xam, waroo see làmbatu. Because su nekkee ne yaa ngi def li nga si war a def, yaa ngi leen a defal li nga leen war a defal, danga leen a xam, you will know them. So loolu nag dafa xaw a jafeñ trop si réew mi fii nii, dafa si xaw a jafeñ. Wax naa ne tey, even ma jël exemple this minister of agriculture, waroon nañ toog tey sax nga gis ku jógee Ñaani ak xëmbab gerte dem gana ji ko. Ok, moom ba mu ñëwee suñu dëkk si jaaroon na suñ kër, bu mu ñëwee wër si tool yi jaaroon na suñ kër. So nawet bi fa jeex, man xaaral ma indi ko laxe ji jabaram gerte gi, jabaram def mbaxal. So loolu yëpp relationship bi waroon na si yegg. Waaye tey ñaata secteur ñoo am ministre? Ki bala pour nga gis juróomi nit wala 10 nit yi la si mun a wax ne man fu maa liggéey kii mooy seen ministre, dafa jafeñ. So moo tax loolu buñ def Si man 6 months sax daf si bari. Xam naa ne every week ñi ngay dajee. Waaye boobu daf dee gaaw. Boobu daf dee gaaw. Waaye gis nga façon yi lëlu yi is very good, baax na pour ñu def ko, because dina xala lifin président bi ak kii nu mu tuddati, ministre bu amee Boy, Mr Boy.
Waaw, public service.
Waaw, public service, parce que dama fa ne sax moom lii sax daf koo féebo trop si liggéeyam, parce que ministre bu nga xam ne yow yaa war a saytu ministre yi, ministre di loolu 2 fan, ku ne am promise ne balaa 6 weer suma ministre yi lii moom ma tàmbali dana yegg, wala bëgg naa def lii mu yegg, ma tàmbali waat leneen. Loolu suñ ko nekkee di def dafa tax, you know, dafa tar, dafa mun naa baral liggéey bi ba achievement yi ñu soxla yëpp yi si bëree bëri mu am. So loolu daf si am solo bu baax. Waaye xam nga li ma la wax ni mu ngi happen si ministry, liggéey mu ngi delay si ministry, and every Thursday, I think, dañ dee am cabinet meeting. So kon lu tax delay yi di am? Lu tax ba léegi muy am jafe-jafe si ñoom pour di mun a dajeeg ñoom?
Results yi.
Waaw.
Ñu ne at mi is a year of Waaw.
Te loolu every week la. Te yooyu yëpp telewut am na ñoom ñu ngi seen challenges mu ngi bari. Kon nag su fekkee ne amatul kenn demul fenn lu dul buñ xëyee ñi nekk si loolu, ku ne ngay am yéene bu nga am, parce que dañ koy waajal waxtaan ko pour ko ministre bi mu ngi ko wax ku mbiri yore mbiri jokko yéene fi léegi 6 months ñi si bëri am nañ yéene am luñ bëgg a def mu pare, wala liñ tàmbali woon mu pare bañ tàmbali leneen. So loolu dafa baax trop pour ñu koy def. Waaye nag ci man bii moom gëm naa, like naa ko de. Léegi lu si des ñi xaar, ndax su fekkoon ne xam nañ ne exemple ne ministre agriculture mu ne lii la bëgg, bu ko bi fa 6 months nawet bi mun naa ñëwaat. Lan la pare pour mu am?
Waaw, mu ne moom joxe na report bu am solo because bëgg na indi ay cooling machines nga xamante ne mooy wala storage facilities yi nga xamante ne
We need all those. Xam nga loolu yëpp mu ngi ko doon wax.
Waaw, danañ ko soxla.
We need all those.
Waaw, man
because lii problème yi, comme nu mu ko waxee, jigéen ñi si garden yi dafa am solo bu baax pour garden yi suñ wittee ñu am fuñ ko def fekk du yaaxu. Because jigéen ñi dañ dee sonn si garden, waaye after that si jaay bi daf dee nekk problème si ñoom, because mun na dem ba yàqu. Support boobu baax na. So ñu ngi xaar ndax filee loolu war na am am déet. So loolu is good. Waaye tam nag du only toog biir Banjul rek de. They have to move. Dañ war a génnee Banjul, jógee fi, dem di seet, fekki nit ñi, di xam luy seen problème. Soo di ko dox, maanaam ñii jot leen wartoon a am. It's not only rek jógee sa kër dem office rek, non. Loolu kayit rek la, waaye pour nga gis li si ground bi, soo demul doo ko def. Comme par exemple, ma jox la si exemple. Tey ñu ngi yàggut, maa ngi àndoon ak Ministry of Work, ñi dem génn. Waaw, ndax moom su demutoon dina doon gis lu xew? Te mun na am sax kam yónni woon, munu moom nu mu gisee, kam yónni woon mun na koo ñàkk a tegalee exactly loolu. So loolu nu mu waree ministre bi, noonu la waree PS bi, noonu la waree DPS, xam nga leen ko wax, xam noonu la leen waree dem ba si président bi tam. So waaye lu tax sometimes président bi dem ne surprise visit, donte le sax tur bi la, waaye du koy def, parce que surprise visit nit ñi warul laa yëg ba balaa ngaa ñëw ñuy xàll ay yoon ak i fatt ay pax. Boobu da nga war a dem rek, even ministre bu saytu secteur bi ngay dem surprise visit bi sax warul laa yëg su la neexee, pour nga moom bu xam ndax lu moo def moom mu ngee def li ko war oo defu ko, ndax am na team bu ko nekkal si ground bi di def li ko war oo defu ko. Parce que ñoom mu ngi wax ne am na every 3 months three team bu ko ñoo jox. Xam nga man si bu ñoo jokkoo wax naa ko ne loolu dafa bëri. Because di within 3 months delay yi si mun a am dafa bëri. Soo mayee chance contractor bu nga xam ne ni parewul, lu mu laa mun na laa tardeel. Looloo tax sometimes président bi dem seeti dara, you know, di am percentage yim kontaan ak yim kontaanut, loolu waroon na si mun a ñàkk. Yaa ngi understand? So yooyu noonu yëpp su nekkee ñi ngay waxtaan waxtaan fa sañu daje yi mel ni war na mun a wàññi jafe-jafe yooyu. Kon lu ma gëm mooy ne kuy meeting every week and still now yaa ngi am ay challenges ci sa liggéey. Kon nag boo ko fekkee def nga léegoo ay 1 month bu nekk ou 2 months bu nekk nga lëlu 2 semaine, ñu jàngat, saytu, càmbar ku ne si li nga faree, lan nga si war a def balaa diir bi. Soo loolu Amadou, nu mu gën a gàttee noonu la ñuy gën a arrangé. Donte le na am na jëf yi nga xam ne boo ko bugg a def, mun na laa jël ay weer, waaye soo ñëwee sax nga ne tàmbale woon naa ko si weer bi rek, fii la toll, wala fii léegi nangam dina yegg. Soo ba pare boole ko nag wàcc si ground bi, xam lu xew si ground bi, xam yow secteur bu ñu la dénk, nga xamante ñooñu, laaj ñooñu itam. Ñoo la gën a xam feebar yi ñu am, Nga jéem si lu bari.
Waaw, léegi ci ndaje bi, ci ubbite ndaje bi, wax naa ne déglu naa président Barrow mu wax gën leen ñaax ci luñ leen sas, ñu gën a beral liggéey bi. Ak waaye tamit nee na expectation si Gambien si am sax si ñoom war nañ dem ba di weesu ci loolu.
Yeah, loolu fu ne loolu la ñoo xaar moom.
Nga xaar nga dégg information minister bi, docteur Ismaila Ceesay, di wax ne at mi is a year of delivery.
Deliver.
Delivery. Mooy foog
Yeah, of course, foog mu nekk ko moom.
Waaw, delivery boobu noonu. Ndax daje buñ def, góom nga ne président bi ci li mu déglu mu wax, ñu wax ko liñ ko wax ci kaddu kese baax na, waaye dina am evaluation team bi nga xamante ne danañ ko sos, xëy na muy toppa di xam ministre boobu ni nga wax ci ndaje mii, in the next one month fan nga toll, 2 months, 3 months, because ku wax ne yow 6 months da nga war a fexe yow ci ñaar ñetti mbir yi nga somba wala juróom mbir nga motale ko. Liggéey boobu foog naa ne war naa doon liggéey bu ñu farlu ci taxawaay, ci doxaleen. Est-ce que foog nga ne wax kese, parce que bu dee présentation rek, ñoom ñëpp ku nekk ñëw read statement wax président bi li nga bugg a def, loolu xëy na lu yomb la, ci kayit lay nekk, pour implementation bi loolu tamit dafa war a doon leneen. So ndax foog nga ne tamit dina coppeeku dina am gannaaw ndaje buñ def nii ci doxalin ba results yi mun a feeñ?
Well, am naa si yaakaar, waaye suma yaakaar gi nag du ma ko base, du ma ko maanaam du ma si nelaw ba yandoor unless I see. Waaye xam naa ne am na ku mun a saytu loolu, parce que am na ministre bu leen di saytu. Ministre boobu moo war a jël responsabilité am. Li ñu wax 6 months. 2, 3 months.
Daf ne ministre
then 2, 3 months du ma yónnee de, damaa dem ma gisal suma boppa. Kii de lem la ñu waxoon si ñaari ni ndaje yi ñu amoon, lëlu yi ñu amoon pour jëwriñ bi nekk sa yéene ak li nga bëgg a def si sa at, si sa ministre yi balaa 6 months yi, 3 weer, ma seeti loo si def. Bu fekkee juróomi mbir loolu, ndax ñaari pare ne nga xam ne kooku mu ngee muuf. Waaw, boo fi waxoon nit ñi juróom te benn bi sax benn pare nga tàmbali benn, ma ne la ah, du li nga waxoon, est-ce que yow mbaa kooku dina ko mun a pare si 3 months? Bu dee juróom benn, war nga mun a pare ñetti si 3 months. Ak liste boo ko demee seeti ñett yi des nag, nga yaakaar ne kii am na good move, am na 50%, maybe balaa end of the next 3 months, you know, dina am yeneen ñett yi war na mun a pare. Waaye su nekkee da nga ko dem seeti ko benn pareegum, kooku moom lu ñu waxtaan lëloo si ñaari fan lëlu yi, statement rek la la riital, waaye amul implementation. So yooyu noonu nag, public service minister bi responsibility am la pour moom, gannaaw ñëpp ñëw neen wax li ñu war a def, mooy mu may leen bët, topp leen 3 months after, seet ndax li ñu wax méngoo na ak jéego yi amam déet. Yes, loolu suñ ko defee dafaa dem, waaye du ñu maanaam man public service, man I like that ministry, but man nu mooy fonctionner warutoon a nekk secret si nit ñi.
Parce que
War na dem ba tappal benn ministre médaille ne is the one of minister bu nga xam ne ni, you know, Yes, dafa nu moo defee loolu dafaa tax ñeneen ñi compete pour baral seen liggéey.
Best performing minister. Of the year.
But si nekkee na ñoom seen cabinet laay am, kuy gën a góorgóorlu ak kuy góorgóorlu, nit ñi duñ ko xam. So loolu man service boobu xaw ma ko. Bu ko nit ñi la ñoo liggéey, dañ war a xam.
Loolu, waaye loolu tamit, loolu boo ko defee.
Non, dafa war a nekk, Amadou.
Réew risque la.
Non, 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 man loolu laa gëm nag, dafa war a nekk.
Parce que tey
Bu ko moom mooy saytu, du loolu la, ministre buy saytu ministre.
Waaw, doxalin ni.
Doxalin ni ak xëy yi ak seen liggéey ak yëpp.
civil service
Non, du ñàkk nag bu at bi jeexee nga ne dëgg-dëgg Amadou dafa ministre yi yëpp moo si gën a travaillé, parce que moom 10 yi mu waroon a def, def na juróom-ñett yi. Waaye nag after nag Samba moo si tegu, Demba moo si tegu.
Xëy na loolu.
Loolu dafa war a am.
Dana jafe xëy na pour moom ministre bi xëy na mu Mu def ko, but président bi xëy na bu seetoon of bu fekkoon dafa taxawal kuréel bi nga xamante ne nekk an evaluation team.
Mu xam. Waaye soo bàyyee xel, bu ma create ministre boo def na, maa ngi create ministre bu nga xam ne nii liggéeykat yëpp dina ñëw time. Bu ko noonu la ko doon waxee, xam nga moom dafa bëgg lu lëfin loo xam ne nii lu correct la. Comme xam nga naka laa ko mën a waxee. Bëgg na daal loo xam ne bu ko defee, you know, mu am Mu am impact.
impact.
Bu ko bu ne moom moo ko create, ministre bu musa am si Gambia. So boo ko create nag, ngay saytu ay nit, war na am ku jël first ak second. So waxal nit ñi diw ak diw la, bu déwénee ki ministre bu nekk bëgg a jël first ak second.
Waaye xam nga
parce que compétition dafa war a am si ministre yi pour ñu liggéey. Bon, su fekkee ne nag am na ñàkkul sax am na ku jël ndaare, waaye kan la kay wax?
Loolu ba ci département si la war Ñi liggéey ci nguur, different department agencies.
naa am. Waaw, so loolu dafa war a génn. Te dama xam ku fa nekk, because that man dama ko xam.
Non, Baboucarr Boy.
Waaw, Baboucarr xam naa.
Dafa yàgg ci système bi.
Dafa yàgg ci système bi depuis education. Moom ñoom Jawara Gueye ñoo fa nekkoon. Jawara sax moom fa naa mu ngi Riyad.
Loolu balaa ñu ko def ministre PS, foog naa education moom. Man time boobu dama amoon, bu ma nekkee junior school, amoon na ban Mr Boy.
Bi ma doon nekkoon na suma teacher junior school. Is it this, ndax Mr Boy, is it ndax kii former teacher la woon, ndax fekk waaye fekk ndekete du moom.
Non, du moom.
You know, so but I know he has been in the system te xam na lu bari. Te ñu bari dañ ko respect ci doxalinam.
Am naa ko ak even this vice president nii, this current vice president.
Waaw, Mohamed BS Jallow.
Waaw, xam naa leen, ay nit yi diine leen, yàgg naa ànd ak ñoom ñi dem gàmmu.
Exactly, so.
Yes, FTI moto yooyu time boobu yooyu moo dee nekk si plate number si ñu ngi time yi, loolu yàgg na ay at. Xam naa leen, xam ban façon quality nit leen. So léegi nag ku mel noonu soo ko dénkee.
Moo tax nit ñi gën a am yaakaar.
Ma gën a am yaakaar because liggéey boobu dafa nekkul liggéey bu ndaw. Kuy saytu ministre yi.
Saytu ay liggéeykat.
Saytu ay liggéeykat kay, sorry. Ministre yi si leen bokk, including the minister si leen bokk. So loolu dafa am solo bu baax. C'est que leneen itam, kii itam fan naa am na si rôle bu rëy pour play, di Presidential Affairs Minister, Mod K. Moom tam am na rôle bu
baax. Moom sax moo gën a am that role of fexe gën yëf yi gën a dem.
Xam naa ne moom daf, he is playing good role. Good role si mooy ne bëgg na daal moom.
And moom
képp ku nga xam ne nii daf dee bëgg a ku nekk nga dem fësal li ngay def.
As chief of staff and Minister of Presidential Affairs, moom mun ngaa jàpp sax li nga doon wax na moom moo gën a mën a play that role of recommending to the president. Xëy na ban minister moo stand out in terms of the service deliveries to the people in the respective ministries yi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk. All right, he could do that. Mun naa recommend all of them are doing good, are doing, but kii moom ci lim ñu wax ne ci 6 months yi moom moo ci gën a moom, because ay comme ni nga waxee, xam naa dina, unless they prove us wrong, but dina difficult ñoom ci deliverables yi nga xamante ne wax nañ ko danañ ko def in the next 6 months ñu motale ko. So in the next retreat, maybe in 6 months tax dina du ñàkk am ku ñëw, ah, amoon nañ, demoon nañ bugg a def lii, but juutoon nangam nangam, finance here challenge na fii, nangam nangam, dugg na fii, excuses would come forward, which is obvious.
Yeah, of course. Amadou, lu ma am moo
Because nguur la, dañ la wax ne delay fale, finance fii, fii, nangam nangam.
football team daal Am nga essayé football team soo ko fi amee tey. Ngay play qualify round. Yow sa bopp lu gars yi perform da nga xam ne saa waay kii moom buñ qualifié tey dina jàlla, waaye saa waay moom su ñëwee ñu wut buñ teg si beñ bi. Loolu nag ku employé ay nit yi lay liggéeyal. Am nga ku mel noonu. Am nga koo xam ne nii wóor na la ne boo amoon diw moo ko gën a, mooy gën a baax. So su ko defee loolu yëpp nag dafa bokk si, daf ci war a bokk si mbir yi, si gëstu bi, si càmbar gi. Xam naa ne daal booy ak moot am nañ si responsibility bu baax. Because lii moom man 6 months sax fa bëreeg man pour di ko def. Because lii dafa bokk si li nga xam ne mun naa baral liggéey bi jëwriñ ñi di def. Parce que nag askan bi léegi, président Barrow moom, xam nga li gars yi di wax, dañ maa yónni yàkkamti ma. Gambien si dañ ko yónni yàkkamti ko, maanaam mayetuñ ko léegi muy daanaka muy baxal sax, lakk bi bu mënee lakk sax, gars yi, nit yi dañoo jël. Parce que nag buñ la dénkee réew 5 at mu jeex, ñi dénkaat la beneen 5 at muy waaj a jeex, foofu nag lay amatu fa moom, séddale rek teg moo fa des. Yekk rek teg. There is no may leen ma chance, aw ma mata, aw ma nangam, du fa nekkaati. So moo tax comme ndaje yi lalu nii 2 fan di càmbar ministre bu nekk, su beneen 6 months passé rek di nga xam kan mooy jàmbaar. Yes. Parce que yaa ngi ko doon def every week. So loolu ba léegi yaa ngi si dem nga ba boo gisee yaa ngi ko doon def every week, tey nga toog def ko 2 days. Every week yi am na lu manqué.
Xayma la.
Xayma la.
Taxaw seetlu la.
Taxaw seetlu la.
Waaw, taxaw seetlu.
Taxaw seetlu la.
Waaw, ku nekk fi nga nekk, liñ la dénk foo ci toll.
Foo ci toll.
Waaye lan moo doon mébét yi moving forward?
Moving forward.
And now we are asking you nga indil ñu key points yi nga xamante ne si sa ministry lan nga bëgg a focus in the next 6 months yi nga xamante ne it must be executed. Dina nekkul li nga xamante ne dangaa ñëw ba si biir di ñu layal. Te loolu laa wax, ma ne ko loolu nag buñ leen topput ci loolu, man
bu ñoo defaat beneen retreat, topp bi waaw.
Dama ragal ne ay excuses dina si am.
Moo tax ma ne la topp boobu noonu dafa am ñi leen gën a mun a topp, public service plus including chief of staff.
Exactly.
Yes. Moom la xam naa ne moom dina ko, parce que daf dee bàyyi xel yu bari. Fu mu war a baaxee daf ko dee seet. Bunte yi yaaxu dana fexe ba lu yaaxu noonu, you know, mu dina fexe ba Ñu jubbanti ko.
ñu jubbanti.
Yu bëggoon si yu bari dama ko weakness. Yu bari weakness. Xanaa amul ne change na lu bari si pour kilifa yi nekk si réew mi di génn te wax ak media si. It was dafa difficult on up to date sax melut nu mu war a mel. Waaye lu si bëri di am ni moom bokk na si li tax Taxawaayam bokk na si tax kilifa yi bëri gën a di wax ak media bi di wax, parce que nag bu ñu la dénkee liggéey, Amadou, da nga war a wax li nga def, li nga si def, Li nga si mun, li nga see jéem.
taxawaayam bokk na.
So loolu mooy liggéey.
Yeah, benn ministre lañ fi gis mu ko doon def, di former minister of communication and digital economy. Génn na fi, at bi jeex, mu oo media bi yëpp, wax leen bu ñu ko dénkee li, after one year lim register, the success he made, the challenges they are facing.
Mr. Ba.
Yeah, Ousmane Ba. Fa génn mu wax, because as a new ministry dafa ñëw ñu start from scratch. All right, cooli bar ñun ñu ngi dilee. So he called the media face, indi technicien ñu def lan lañ bëgg a def wala wax wala Exactly, wax ne lii lañ def In 12 months, this is what we were able to do, but these were the challenges.
That's good, loolu dafa war a am. mun nga koo def.
Lii lañ bëggoon a def, but these were the challenges that we faced. Lii mooy nekkoon jafe-jafe yi. And now moving forward, they outline key targets yi nga xamante ne bugg nañ koo matale balaa beneen at bi wala in 6 months. Bokkoon nañ ci fexe ba tey Gambien bu am ku am different SIM card, ñu fexe ba yow nga am benn. Fekk yow boo yoree benn SIM card boobu noonu, doo am problème sax pour callaat beneen SIM card wala beneen GSM line. Right now Exactly, cross network dafa nekk Bokkoon na moom, bokkoon na loolu, bokkoon na ci li mu bëggoon a Régler.
Comme cross network yi am. Te loolu moo tax nit ñi am different. def. Te loolu su ko réglé woon day baax.
Exactly, so loolu Exactly, loolu moo nekk xew Sénégal, but yow cross network bi is a problem.
Rate bi yëpp nekk benn rek. It's a problem.
So I think all waroon naa nekk an obligation to all the ministers, all the ministries, comme ni ñoo demee ni Mansakunda once in a while di explain. It should have been on yearly basis. Li nga liggéeyee what 12 year round, you come back to the public.
Waaw, léegi nag Amadou, boo amee 20 ministre ñëpp def loolu, dina am ku si gën a perfect nag.
No, absolutely.
Waaw, lu tax kooku, why not ñi wax nit ñi ne ñu sargal ko.
ñu sargal ko Bu jaree pour mun a inspire ñeneen.
Pour mun, yes, loolu laa la wax nii.
Luñ leen fu ñu leen di xaaree ak li ñu leen di xaaree, dafa bari.
Dafa bari. Waata it's very important. Man moom, man gis nga aw is that I believe dialogue, comme ñoo xam ne dañ war a liggéey, dañ war di waxtaan, seet naka la ñoo liggéey, nu ñoo tegee suñu liggéey. Waaye gëwuma nekk si sa ruq rek, gëwuma loolu, spécial booy liggéeyal nit ñi, askan bi. Te loo booy liggéeyal ay nit, foog nga soxla leen, foog nga gis leen, foog nga dem fa nga xam luñ soxla. Kon nag 3 months time, président Barrow, Mr Boy ak Mr Cissé leen meeg soo ne bàyyi neen xel ministre bu si waxoon juróom, ndax ñaara genn wàll gi am na si 3 months yi. Ñi am yaakaar ne kii balaa juróom benn dana ko yeggali. Bu amul loolu nag, ooyaat leen ko si biir na ko ne la ñu waxoon kat am na la si gisagun yaakaar. Ku si am yaakaar ñu ne la go, keep it up, yaa ngee dem. So loolu nag mooy ànd la liggéey na loolu la. Waaye bu fekkee ne am na ku des gannaaw di nga bugg ko ñoddi fële di ñoddi takk buum di ñoddi, daf ñoo tardeel. Loolu bu si nar a am, ñu indi ku nga xam ne mun na dem. Waaw, parce que right now ñu réew mi dafa bugg a dem, talut ne fii di tardé di bugg dem leen buggal dem. So léegi nag ku bugg a dem nag, dem rek moo dem rek lay xaar. So léegi nag su ko defee na ñëpp gars yi jàpp si rek.
Absolutely.
Def ba mu baax.
Yeah, loolu dafa am solo. So war nañ cee mën a am yaakaar bu baax a baax. Foog naa moving forward.
War nañ si am yaakaar bi, yaakaar nag ak bu nga xam ne ni yaa ngi teg bët si ñi la dig ni ñoo doxalee, parce que nag ñu ne cin bu naree neex rek.
Waaw, bu baaxee moom.
Dafay xeeñ, waaye du yem si loolu de, dafay xeeñ neex.
Neex.
Waaw, soo jeexee na.
So surtout ci at bi nga xamante ne ñu ne at delivery la. So
Xam nga moo tax moo dee politiciens yi.
Loolu.
Moo tax politicien all the time su buggalee askan bi dara rek, dafay def dara si lay baral. It's very right lu ministre bi wax. 2025 ati yàq yàq teg la, bu ko xam ne ku fi yàqu teg duñ la boo soxlaawaatee duñ la yàkkal.
Loo bëgg a wax foofu?
Ah, mooy loolu, bu politicien soo baral goo gis rek am na lu ne si kanam. Bu dara nekkee seen kanam, mais fileeg weer wala fileeg at, make sure ne they will change doxalin. Moo tax xam nga réclique leen ko xam nga seen yooyu noonu te buñ def noonu. Moo tax loolu yëpp change doxalin la rek. Before end of the 2025 ñu gis ne daal yekk neen lu bari teg.
Because lan?
Because de bu gëneen ku leen yekkal ñoom itam. Yekk bu mag gaan ci kanam 2026. Yeah. So
Loolu dafa am lu ñoo soor si kanam.
Bu baax, bu baax.
Soo dégloo ni ministre bi waxee.
Te lii mun naa ko gëm de, parce que non mun na gëm naa ne achievement si bari dina si am. Mun naa laa jox estimation. Am naa yaakaar ne we can have 85% of this ñaari fan yi looloo yi ñu def in within 6 months. Mun nañ am 85% because of lan? We are looking for fële si gannaaw mountain bale am na lu ñu faa seet te dafaa ñëw.
And xam nga lu ma wax.
And foog na ne chief driver bi dina fexe ak al cook ak kak ne liñ bugg a deliver ñu deliver parce que
Am naa si yaakaar 85%. 85% mun naa nekk.
So bii moom mun loo wax ne foog nga gis nga soog a gom.
Non, dëgg la lu ma la wax, yaakaar. Xam nga yaakaar mun nga am yaakaar du ñëw.
Waaw.
Waaye am naa si yaakaar 85% gars yi mun nañ ko si achieve. Because of lan? Because of si nekkut nit ñi sax, but liñ soxla ëllëg.
Non, but loolu.
Ah, politicien noonu la day liggéey, Amadou, waaye bàyyi lay wax nii. Loolu moo seen liggéey. They are doing this because xam nga this. Xam nga lu ma la wax bu baax. Tay kay yar bi moom day daw moom, làbbali rek. Waaw, jaajëf. Na dox rek nag. Ndax nu mu fu mënta demee na dox rek. Réew mi daal den bëgg fu bëri baax, fu bëri jag. Parce que liñ fi war a defar dafa bëri. So loolu nag lu bëri baax, loolu mooy tax ñu am luñ bëgga.
All right.
Yes. And definitely I wish them good luck. Even mun naa koo yokk sax 9 to 90%, because the way nuñ ko achieve rek, su keneen ñëwee dafa dal foofu rek continuer. So dëgg na ne I wish them good luck. So loolu buñ def fa 2 days.
2 days.
Ñu waxtaanee ko, ku ne yéene bi nga am balaa 6 months bi, yal neen am lu ko ëpp, parce que loolu mooy njëriñ réew mi. Definitely. Failure moom bugguma kenn mu def ko, parce que buñ ko defee, yow sa bopp da nga fail, yow mu nekk si réew mi. So moo tax always wish them good luck, because seen good luck mooy good luck yi réew mi. Suñ ko xamee, te neen ko def, parce que loolu mooy wareef. Suñ ko defee, def nañ seen wareef.
Dañ leen yónni Ci yu bari, ah.
Suñ ko defut, defu seen wareef.
Waaw, ma ne ko dañ leen yónni yàkkamti leen ci yu
bari. Si yu bari, yee. Wala na réew mi nag léegi amatut excuse. Manoguñ, manuñ, jeex na. Amuñ, jeex na. Def rek.
Def rek.
Def rek, parce que Résultat rek, parce que ñoom, That's the promise.
résultat mooy am. Because time baa ngee dem. All right. Léegi time baa ngee dem, danañ shift discussion bi quickly to some security related issues. Xam nga ne ñu ngi taa yëpp ñu ngi waxtaan affaire kaaraange ci réew mi, te Gambia war a màggali 60th independent anniversary. Ñu jàpp ne tamit réew mi secteur bu nekk war naa dox. Ci wàllu kaaraange lañ bugg a waxtaanee léegi, ci contexte bi nga xamante ne Gambians yu bari yàgg nañ koo wax ne surtout économie bi ñu fi nekk moon ñang, ñu ngi ci réew mi, waaye problème yi ñu ngi gën a bari ci réew mi. Loolu tamit naka la ko, naka ban, ndax mun naa am impact ci suñ sécurité bi? Du ñàkk am ñu ko gisee noonu, ndax am na ñu ko yàgg di wax. Danañ Waaw.
Naka leen niñ fi nekkee ak what is their service.
Waaw.
Ak nan bu fekkee fii kay ñu ngi fi pour sécurité, naka leen fi nekkee pour sécurité. But what I heard keroog bu ma demee ci one Lieutenant Colonel Fall bu nekk Kanilai, bi ñu doon def military tour ba àgga si moom. The duty of ECOWAS lu mu waxoon, we are here to secure the president and support the Gambian security when the president is moving or nangam nangam. So that is their mandate.
All right.
Waaw, loolu nag daf ma jaaxal, ndax loolu nag mun loo kal kuy jógee si border bi di dugga ànd ak lu doxut wala loolu rek.
That would be very interesting. Ñu dugal fa ML sax, parce que moom mu ngi déglu. Xam naa loolu dina ko gën a indi leer. It's good ne sax indi nga that point. Ne moom mu ne they are here to secure the president and to support the security of the country. All right. So ML mu ngi ci line bi, and like, just remind our viewers, he's a Gambian based in the US, and of course he's a criminologist, but also expert in legal related issues. ML, ñu ngi lay nuyu. Thank you very much for joining us. Good morning.
Good morning, Mr. Kante. Good morning, Mr. Nyang, and good morning, Gambians yi nekk di déglu.
Fantastic. Ñu ngi lay gërëmaat bu baax ci time bi nga ñëw pour gindi askan bi, waaye dimbali ñu tamit, surtout gën a indi leeral ci li nga xamante ne mooy gis-gis ñu bari bu ñu am ci ECOMIG presence seen si forces yu nekk fii ci réew mi. Ñu bari jàpp ne sax waroon nañoo dem bu yàgga, but li ñi tax ñu nekk fii, surtout président bi moom gisee wul ko noonu, jàpp ne ba léegi war nañ fee nekk. But seen nekkin fii, comme mun ñan ñu ne kaaraange président bi la ak fexe tamit, you know, support seen security. But in the other way round, am nañu xëy na ñu jàpp ne at some point, ndax est-ce que seen yàgg nekk fa du nekk threat to our security instead of ñoom ñu protect us? What analysis can you give us in that regard?
Sorry, boo commencé sa voice maa ngi xawoon a sori, mën nga laajte waat loolu waaye, please?
All right, yeah, li ma doon wax rek mooy ci contexte bi nga xamante ne ECOMIG forces yi ñu ngi nekk fii ci réew mi, mun ñang mu ñoo fàttali léegi seen njiit mi bu mu fi ñëwee lan la wax ne moo nekk seen mission ci réew mi, mooy to protect the president and of course support or collaborate with the Gambian security forces. So, but in the other way around, Gambians yi ñu bari jàpp ne seen mission fii léegi jeex na, war nañoo ñibbi, but they are still here. So their presence, whilst they are here, we are seeing some You know, insecurity issues ci réew mi. So others feel ne sax ñoom seen nekk fi maybe mun naa nekk even a threat to us as Gambians instead of ñoom ñu or help in our protection. So ban analogy, ban analysis nga mun a def ci loolu, ñoom seen nekkin fii ci réew mi?
Waaw, jërëjëf, Mr Kante. Xam nga ñun Gambian si lu suñ problème mooy mënuñoo gis paani ndox, waaye because ñu ngi mar, duñ dee xool paan bi fan la tegu, paani ndox bi rek lañ dee xool. So da nga gis ne that's our number one problem, and it is a security threat because li xew mooy we are not in control, our government is not in control of these forces. Lu tax ma wax loolu mooy seen armory bi fu gaa yi di jënd seen fetel yi and all that stuff, we are not in control of that. So ñooñu seen commander bi, how do we know ne ndax dafa am gambling problem, comme kat ñi fi karta problem? How do we know ne seen dëkk dafa amel nit ay xaalis? Because li xew mooy you have to understand something. To infiltrate somebody or compromise somebody, you have to go after their personal lives. Understand nga? So, like, for example, that security breach bu happen on fii State House, affaire yi maalo boobu noonu, why did it happen? Kooku obviously dafa am xaalis problème. So how do we know ne ndax Yaya Jammeh, soo gisee muy param param ni he compromised somebody si kaw fale si ECOWAS, right? And most things, it like pretty much it's been 8 years now. They have built rapport in the country. Gambians are very smart, and there are people right now, they are angry. Our military forces, they are angry. Our security forces, they are angry, and I don't blame them. Because nit ki tamit, at least soo ko takkalee ñaareel kañ jox ko cëram. So dem na ñëw na daal, ñun suñ problème mooy right now ne ñu ngi safe, ñu ngi safe, waaye soo ko seetloo, all these crimes that are happening, fu gaa yi jaaree, allegedly through the borders. So ECOMIG la mooy seen liggéey fii? To protect the nation, right?
Yeah, that
So why are we still having these criminals crossing the borders? If a mere criminals, I mean, if mere criminals can cross the border and commit these crimes, what do you think would happen if somebody really wants to attack the Gambia?
Okay. That's a very good one. Now, of course, security in most cases, bu ñu ko waxee ci réew mi, duñ ci ñàkk a mun a ñàkk a dugal police bi, in as much as the economic forces are here and Gambians has been raising concerns with regards to that. But léegi bu yàggu tamit gis nañ police bi ñu ngi war a am ndimbal wala training, capacity training bi nga xamante ne Deputy Minister of Emergency and Water of the Canary Islands ñoom ñoo ko fi war a def pour dimbale suñ police bi ñu gën a yokk seen xam-xam ak manin ci wàllu doxalin boobu. Again, on a security stand on a view, naka nga gisee support bu mel noonu? Xam naa ne yow mun a am impact ci suñ doxalin security.
It's embarrassing, and also it's a security threat. It's a national security threat. Lu tax ma wax loolu mooy ne xam nga ñun Gambians si, again, duñ dee xool, dañ dee aw lii leen bugga, lii leen bugga, and then dañ fat fat si tubaab bi ñëwee nga jëna soo ko trap si trap bi loo koy def lekka lu mu soxla, right? Waaye yow fag na moom su ñëwee du dee xool trap bi, moom lekka bi la dee focus on. So these NGOs, we need to understand, wax naa yaaga naa wax gaa yi ne NGOs yi ni nekkuñ ne ñoom ñooy amal seen boppa xaalis. Soo gisee dëkk yu bari léegi ñu ngi get rid of, especially African countries, ñu ngi get rid of these NGOs because yeneen countries yi ñooñu leen dee use pour infiltrate sa dëkka pour promote their interests. Like right now, how do we know ndax these NGOs, because Yaya Jammeh xam na ñun suñ weakness mooy ne we want free stuff. So mun naa yónni NGOs yi nii because su nekkee 10 million la gaay jox gaay yi, ñooñu 3 millions la gaay yi ñoo di spend, the other million ñu ngi gather intel. And not only that tamit, let's just say in the future, like our command post or command center bu gaay di wax nii, su nekkee ne, because su nekkee ne if there's an emergency, let's say attack, what are we going to use to communicate? These command centers, right? How do we know ne, because ñoom when they su gaay bilee lii mun nañoo am a backup channel boo xam ne ni nañ mun a monitor suñ communication system bi. Like for example, if they are attacking us and ñu ngi wax ne ok, ñu ngi send, ñu dégg ñu ngi send suñ military or suñ police yi north side of the country, what do you think going to happen? Are we going to be ambushed?
Iraq loolu moo fa invasion bi, dañ wax ne ñi ngi dem fii, ñi la ñi ngi Americans yi ñi ngi ñëwee from the other side, fekk si beneen side bi la gaa yi ñëwee. Another thing tamit, example mooy Israel. It took them 15 years to infiltrate Lebanon, mooy lifin Lebanese. So they created this fake company boo xam ne nii, because xam nañ ne ñooñu they need communication system. They infiltrated that and then ñu install bomb foofu noonu. Look what happened with them. So when it comes to communication, especially security matters, you cannot just outsource that. Moo tax dañ war a train suñu nit ñi, ñu génn train. Dëkk yëpp noonu lañ dee def. Ñu ñëw, ñu xool nduga yi soxla pour andi bagage yooyu noonu, pour ñu mën a am suñ own communication system boo xam ne ñu ñoo ko control.
All right. Well, ML, of course, I know we war nañoo wax ci affaire ID card bi, but boobu xam naa danañ ko leb ba next time. But just finally, because our guests have just arrived and we have to squeeze him in. He should have been here much earlier, but maybe due to some reasons, he could not. But comme ñëw na ba fii, we have to get him in for some time. But finally, ndax li ngay wax ni, with all the support that is coming and all that, Gambia mi yàgg na ko am, te dañ koo yaakaar léegi sax ci yu bari bari, ndax foog nga ne we have the capacity as a country to augment our security in a way bi nga xamante ne xëy na noonu la war a demee? Do we have the wherewithal? Ndax mun nañ koo defal suñ bopp? Do we have the expertise, the resources needed to def comme like other countries you are saying? Because in most cases doo waxee, dañoo wax ne Gambia ñun lu ñu am bariwul, so foog ñu prioritize. Ndax foog loolu tamit is a problem somehow?
It's a problem because loolu ñun ñoo ko tey te Gambians yaa ko nangu. Dafa mel ni, like I said, soo amee family, nga ñëw di suñ la laajee dépasse, nga ne waa amuloo, ngay complain. Soo génnee dem jox xale yi, o nga génnee ndóo bi dem restaurant, wala soo wàccee nga xam ne sa family they not eating normal, yow nga dem laaxu lekk si restaurant, soo ñëwee ngi complain, ah, xam nga amul, dafa naxari tey yow tey. And then sa aaw bi obviously, o sa jabar mu ngi ko accept, oh, because suma jëkkër la. Waaye xam nga su dëggaatee tànkaam mu wane ne, "Look, we are partners, let's work together, your family comes first." Daf day happen America fii sax, da nga gis léegi-léeg koo xam ne mi ngi am family, lu mu am, waaye lu mu am yónnee ko extended family am. Soo waxee mi dama am family, so yeneen jabar yooyu ñu dëggaat seen tànka, ñu leen, "Look, we come first." Doo mën a wax ne we have money issues, but then when su nekkee politique moo ñëw, ngay génne millions, millions of dollars, it doesn't make sense. So we as Gambians, it is a constitutional mandate to sponsor our security forces. Just to not take too much of your time, finally, après ñu fay suñ security forces yi, ñu provide gars yi lu constitution bi wax. Comme nu gars yi di waxee ne it's a constitutional mandate bu ñu dem def tour pour meet the people, it is also a constitutional mandate to sponsor our police force, our security forces, and we work together and protect the nation. But like you said, am na amuleen time, but we'll talk about this more in detail.
All right. Yeah, indeed.
In the future, inshallah.
Absolutely, absolutely. We'll certainly do that, ML. Modou Lamin Faye, thank you very much for your time. Appreciate nañ ko. We wish to have more time with you today, but we'll do that next time. Comme ni nga ko waxee, ñu gën koo yaatal, gën a jàngat mbir yi, parce que there's a lot that Gambians need to know with regards to our security. It has become a concern more or less for everybody in recent times of, you know, lu nekk di xew ci dëkk bi and all that. But thank you very much for your insights. As always, as ever appreciated. Jërëjëf.
Yes, sir. Thank you.
All right, thank you. Modou Lamin Faye, US-based Gambian criminologist, joining us on the line. Ñuy waxtaane wàllu kaaraange moo ñang mu doon lu am solo. Xam naa ne ci 30 seconds bu amee loo comment ci loolu rek balaa ñoo jël break.
Mu nuyul ñu kane guwaanam bi rek ak ketchup bi.
Yaa ngi tooj de.
Ah, ñu ko Waaw, lu ko mu nuyul ñu ko rek.
Yaa ngi tooñ de. All right.
Di ko jaajëfalaat beneen yoon, because comme as usual ni ñu ko dee waxee rek, du dee waxee nafsu. Si xam-xam la ko dee teg.
Absolutely.
Su ko defee ñu ngi ko jaajëfal bu baax.
Indeed.
Te wax na lu am solo tam, waaw. Xam naa kilifa yi dinañ si bàyyi xel. Suñ ko déggee, incha Allah. Waaw.
Dinañ soxla xalaat.
Daa xam naa ne daal moom, lu gars yi di wax rek, borom bitigi mbagg boo gis daal, boo xaree xol bi magasin moo fa nekk. Waaye ku sañoon daal, sa lépp yaa ko téyel sa bopp.
Indeed.
Te dina doon, daf day am solo trop, parce que dafa tax lu bëri nga am si sañ-sañ. Waaw, waaye daal, anyway, Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Li si kanam rawul ay bët.
Ñuul am na solo. All right, ñu ngi leen di gërëmaat bu baax a baax ci ànd bi ak Eye Africa TV, seen programme bi di Good Morning Africa. Programme bi daf leen di faral di ñëwal ci biir semaine bi, altine bi àjjuma, ñuy waxtaane réew mi ak tolluwaayam comme ni nga koy defee saa su nekk. Ñuy apprécier leen nag bu baax, yéen ñuy seetaan fi ngeen mënta nekk ci biir réew mi ak ci diaspora bi. Ñu ngi leen di gërëm bu baax ci ànd bi, waaye tamit ci safo bi ak kóolute bi. Di gërëmaat ML bu baax ci contribution bi, am na solo. At this moment, we'll take another commercial break. Appreciate our proud sponsors, Jah Oil Company, ñi nga xamante ne ñoom ñoo dugal seen loxo ci programme bi. Bu leen fàtte, Jah Rice am na, waaye Jah Cement tamit mu ngi ci dëkk bi, ba ci wàllum essence yëpp ñu ngi cee yëngu pour Gambien si gis seen bopp, waaye ñoom it ngeen mun cee jàpp bu baax, ñu mun a jàpp ci programme yu mel nii ci réew mi, ndax fu ñoo dugal seen loxo bari na lool. Ñu appreciate leen, and then dugalaat suñu guest bi, and we'll discuss something different immediately after this. We'll be right back.
The Gambia celebrates 60 years of nationhood with a series of activities marking the Diamond Jubilee.
Yes, the activities include the second National Dialogue Day on Sunday, 16th February 2025, at the Sir Dawda Kairaba Jawara International Conference Center in Bijilo. The theme for this Diamond Jubilee is Marching in Solidarity for Self-Reliance and National Development.
In pursuit of good governance, economic growth, and sustainable development, this year's National Dialogue will focus on the commitment to self-reliance and national development.
The National Dialogue amplifies citizens' voices, ensures active participation, and contributes to good governance and the national development agenda.
Join the national parade at the McCarthy Square on 18th February for a remarkable celebration of our Diamond Jubilee. Yes, 60 years of self-rule and a powerful reminder of the strength and resilience of the freedom fighters who dedicated their lives to our nation's liberation.
We are building on their legacy and setting the standards for the next generation. We are the smiling coast of Africa, marching in solidarity for self-reliance and national development. Get set and be part of the pace-setting history of our national Diamond Jubilee.
To ensure food security and affordability for the Gambian people, Jah Oil Agro Food Depot introduces Jah Rice into the local market. The 50 kilograms Jah Rice is 100% broken white rice, fresh from India with high valued quality. Jah Rice is available at all Jah Oil petrol stations across the country at a wholesale price of 1,950 and a retail price of 2,000 dalasis. Contact Jah Oil on 770 8080, 715 7960, 726 3667, or 784 2139, or yet still on 733 01321. Jah Oil Agro Food got you covered for all your quality rice needs.
All right. This is Africa TV, and you are watching your famous TV morning show program in the Gambia. That is the Good Morning Africa program, coming to you live from our studios In Banjul. And if you are just joining us for the first time, please make it a date with us because we are here every week from Monday to Friday, and 9 a.m. is the time when we shall be here to provoke discussion on some of the pertinent issues in the Gambia, in different sectors that we believe are in the interest of our very own people, that's the Gambians, depending wherever they are around the globe. And thank you so very much for relying on ITV for all your rightful information, be it in the country and beyond. All right. So we were talking about the government retreat, ML came in, security. Now we want to shift the discussion to some entertainment-related issues, if you like, because we have a guest who joined us with some entertainment matters and a young artist, a young growing artist, releasing something big for the Gambia as Gambia celebrates 60 years of independence. So it's a moment of celebration. So we brought him in so we can discuss what he has done, what he has been working on, his plans and his musical career, if you like. Monyang, by the way, Pam, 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 ah? Boo ko dugal naka la artiste yi? Mooy ma bëgg nga yëngal nag, yow xam nga, xam naa la.
Xam nga, Pam, artiste bi moom su ma yëngal moom lay njëkk a lifin, because xam nga lan la, Eye Africa TV buñ la invité da nga war a teel a jóg, teel a ñëw, teel a agsi, wane sa performance mu lifin. Waaye boy bi dafa late. Boy bi dafa late, ah.
Mooy directeur. Ah, waaw, mu ne due to condition, kon nañ ko understand. Pam Flea releasing something new, something big for the Gambia.
Yeah.
We'll just allow you to come in in an artistic form. Nga doolal ñu benn a cappella rek, something li nga xamante ne boo ko duggee ñu xam ne kii moom is a raw new talent, something Gambians should be waiting. Am na something lu mu war a release and first to be heard here on Africa TV. So releasing bi on the 6th, by 6. Ñu wax a bit about your career and all that. First, ñamal ñu tuuti ci lan nga, ci lan ci.
Number one, oh no.
All right, there you go. That's the title of the song to be released today.
Big up to Control Room, huh?
Yeah, danañ ci ñëw. Pam Flea, thank you very much about yourself.
Yeah.
Lan moo la dugal ci music in the first place?
Yeah.
Lan moo la dugal ci music in the first place?
Yeah, first of all, dama nuyu askan bi.
Waaw.
Di leen wax ne asalaamaaleykum Gambia.
Yeah.
Seen doom la Pam Flea, Unjungri Banjaku.
Okay.
Yeah, lu ma dugal si music moo nekk like comme dama fekk suma uncle si ak suma maam yi ñu ngi ko doon def.
Okay.
Waaw. Nekkoon na dara loo xamante ne like comme dama jóg rek jàng ko. Dama juddu fekk suma maam yi ak suma uncle si di ko def. So dara loo xamante ne like mu ngi si man daal. So yoon boobu laa nekk di toppa.
That's great.
Yeah.
Kañ nga tàmbali yëf yi dëggantaan? Because, yeah, kañ nga tàmbali yëf yi dëggantaan? Because, yeah, mun ngaa eew ci family bi, mun ngaa nekk leneen. Ok, ci family musician nga juddoo, artist ngeen ak yooyu, that sound good. But yow kañ nga feel ne you can also do something as far as music is concerned? Ban at nga tàmbali sa musical career bi and so on?
Yeah, if I can remember, it was 2016 laa doon start di duggantu studio because there's a studio bu nekk suma hood called World Music. Foofu laa doon dem suma wàccee school, dem base fa, spend for the whole day, delluwaat side. Yeah, from there ma start di am inspiration bi like I need to work on myself on this thing because of like suma uncle si ak suma maam yi motivate nañ ma si daal.
Okay, you got all the motivation bi nga soxla.
Mo exactly.
Okay.
So ba pare like thing bi mi ngi si man daal.
You got the talent.
Si man, yeah.
Yeah, already.
So foofu laa dooree di push hard to work on myself.
And how was it, naka la mel depuis boobu ak léegi, 2016 to date?
To date, yeah.
Ndax yaa ngi war a release this new video tonight, or, you know, tonight or this evening. But this is your first one?
Yeah, this is my first visual, and this is my second, this thing, single.
Single.
Yeah.
Okay.
My first single, come, it was a riddim. Gaa dama invite, moo nekk studio bu moo dee base at Busumbala foofu noonu.
Busumbala, okay.
Yeah, called World Music. Daf ma invite si riddim bi, so ma kill riddim bi. Then xaw ma la moo happen on, but after mu ñëw cancel ko, mu def ko two single songs.
Okay.
Because riddim la mu ko defoon, riddim bi daf ko tuddee Rep Your Hood. So bu ma invité si riddim bi, so ma kill ko, so si la ne like daf ko ñëw def as single, mu jox ñu ko as single. So but the title of the song was Kuntaki Kunda. Yeah, Kuntaki Kunda.
That was the title of the song.
Yeah.
All right. I know xam naa ne gars yi, they are eager to see the video and dégg ko, but balaa loolu, yeah, waaw, exactly.
Wax na ne Nañu ko inspire, especially Family bi, nijaayam ak papaam.
family bi ak yooyu.
Xam nga Gambie dafa ndaw, ndax mun na ñoo ñooñu ñan leen doon. Because
Base bi gars yi di wax ne ñun waa T-Town ñoo yore affaire yi.
Yes, waaw.
Ñun waa E-Town fale ku nekk ba soo yow base bi Bush Town la wala naka la?
Yeah, xaw ma ba xam na da ngeen doon dégg Born Africans.
Yeah, Born Africans, waaw.
Yeah, you know there were three numbers.
Exactly.
Yo, so one of my uncle was part of them. Mu ngi tudda Ken Bugul. Yeah, he was part of them. Moom moo nekk suma uncle boo xamante ne like mi ngi woon ci wàllu music bi tam.
That's good.
Maam bi moom?
Maam bi kooku comme géwél yi la, comme Guinée Bissau noonu.
Oh, good. That's good too. Kon am nga yow moom si left and right bi yëpp.
ci Keppaari gars yi la jógee.
And some of my uncles are instrument displayers also.
Waaw, moom, waaw, kooku nag sañ na mun war na mun a woy parce que, you know, si maam bi, si oncle bi, ñëpp dañ fi toj, am nañ def. So bu set jarbaat jógee, am na yaakaar pour ne war na génne lu leen te saa te lu mu woneegum rek, voice bu correct la nekk la génneegum, waaw.
Lu mu ñeñal ñamal.
Waaw, lu mu ñamagum nii rek, soo ko gisee nga xam ne it's good, yeah.
All right. Léegi Busumbala nga jógee bi ñu xamee ne you got the talent and you get into it, you wanna do it, nga def sa first single and you kill it like you said.
Yeah.
And then now you get into another one, you're releasing your video. Video bi liggéey ko and how are you like in your environment, sa waa koñ, sa waa gox, naka lañ la dee gisee? Do you feel like, you know, ñu
Dëgga dëgga dëgga, ñu ngi ma woon support bi and like when it comes to encouragement bi ak like comme push ga ñu ma push daal. Yeah, yàgg nañ di ma bàyyi xel, di ma wax ne like comme keep it up, focus, one day you'll be there. But like maa ngi gis changes bi nanka nanka and sant Yàlla tam mi ngi dem tam comme nu nga ko bëggee.
All right. So I think it cannot be better time. It's already 10:49. So at this moment, Hadi, we can just, for the first time, this new video released by Pam Flea, ngeen ko seetaan live on EyeAfrica TV, wherever you may be. Ñu ñamal leen nag, not the entire video, just tuuti rek, then by 6 o'clock ngeen bàyyi ko xel, it will be released. Moom dina la wax ne fan lañ ko release ak ku ko bugga noo koy amee ak yooyu, and then dinañu wax song bi tamit la moo ci nekk dëggantaan. But let's have a gist, just a bit of it, and then we'll come back.
Gambian nice, Pam Flea World, Jungri Banjaku. Gambia, my lovely country. Jàng ak yar dëgg la ñu xam. When it comes to our culture, I am really proud we are number one.
Moom Hadi mu ne ñamal rek lay def bugg ah moo ñam.
Waaw, booy bi nag yëfi aada la fi def de.
Moo ñam fi ko côté ak moo ñam baaxut de.
Non, baaxut moom.
But no.
Hadi, big up ñu yow tam, big up ñu man. Big up ñu.
Yeah, absolutely, absolutely. It's good. Nañ ko
Te place yi aaj lay jël moom de. Place yi aaj. Aaj ak artiste yi. Te Amadou ak artiste yi la.
Badou. But you know, so tell us about the
Waaw, lifin na trop. Culture feeñ na si bu baax.
Waaw, loolu la. Ah, loolu la.
Sol dressing.
Te dégg naa sax mu ngi wax Manjaaku, something like that.
Yeah, Njungri Banjaku.
So loolu bëgg a wax, what is that?
Yeah, Njungri Banjaku moo nekk like comme góor bu mut daal. Yeah.
Loolu si lan nga ko woy?
Njungri.
Loolu ban Njaago la.
Njungri Banjaku njaago la. Làkki njaago la, yeah.
Ok.
Da nga dégg njaago bo?
Yeah, doomu njaago la.
Njaago la.
Waaw, booy, ñamal tuuti njaago. Da nga dee mën a rap si njaago ni?
Yeah, dam dee mën a rap si njaago
tam. Loolu dina nax de, ñëkki jóg, jakki jëkki ma jóg.
Léegi bàyyi ko mu def ko rek.
Non, dama ko ubbil yoon bi rek. Aca booy, ñamal ñi tuuti si ma njaago, booy.
But it will be a love song, yeah. Malesu lerpu pacung ko jenjung, janjing alun jing koring, na simba ci bi cendu, bi yow babung kaca firing, na pacini, rire nying alung, na pacini, wichundu wasing we na pacini, winjeng nyi firung, na pacini, na pacini, na pacini, rire nying alung, na pacini, wichundu wasing we na pacini, Renju binung pachini.
Pom, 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 na em foofu. Hadi moom bii du ko wax stop de.
Hadi du stop bii de, parce que mu ngi ko dégg.
Ba pare mu ne love song la.
Waaye ba leen Gambia suñu cosaan rek, Hadi ñamal tuuti.
Ba pare saa xam ne bii love song la, te xam naa. I was waiting, moo tax ma ne xaaral ma xaar.
Hadi nag Xam nga Hadi mu ngi dégg li nga wax.
ma seet lan la ma dana ma wax.
Waaw, mu ngi dégg.
Waaye clip bi na wuñu see may 30 seconds la si may.
No. All right. No, but Absolutely.
it's nice.
You know, the talent, loolu moom ku la dégg.
No, I see talent. Gis naa talent si moom.
Te ñu ne woy, even soo déggu dee nit ki li moo wax sax, you feel it.
Yeah, you feel it.
You know, and that's what, te look at his, am nañ ci yaakaar. But let's come back to the My Gambia, My Lovely Country. Idea bi, naka la ñëwee? Especially the time ñu ngi war a màggal suñ 60 years independent, nga génnee song bu mel nii, ba pare nga focus ci yëfi culture ak education. Waaw, so what is the rationale behind that? Lan moo tax nga feel ne this is a moment or time bi nga war a release such a song?
Yeah. First of all, comme song bi, almost maa ngi ko doon liggéey almost, xam naa si 3 years.
Wow.
Yeah, maa ngi liggéey ak song bi, but like song bi, comme pare naa work on the song almost a year. But like due to like lack of financial And understand nga, you know, loolu moo jël time, understand nga, loolu tax mu ñëw ba li nii waxtu bii nii, mënuma ko na am comme yeah, pour
support, okay. enough video ko, def shooting bi ak editing bi ba nga mun ko release. Because loolu tamit dafa need financial support ak yooyu. Loolu am na solo. But yow, fan bi nga doon toog di xalaat, yow yaa bindal song bi sa boppa tamit, ndax dafa am ku la ko bindal jox la ko, loolu tamit daf dee am?
Non, maa ko bindal suma boppa.
Yaa dee bindal sa boppa.
Yeah, maa dee bindal suma boppa. Song bi maa ko bindal suma boppa. Since after my grade 9 la press bindal song Yeah, maa ngi dem school still.
bi. Da nga doon woy bi nga dem time yaa ngi dem school? Ba léegi?
I'm on my final year right now.
Ok, grade 12.
Yeah, grade 12.
Oh, fantastic. So you're a student and di def such an, loolu, St.
I'm a student of St. Peter's.
Peter's nga nekk.
Technical School, yeah. Yeah, Lamin.
Ok, that's good. Xam naa ñoom Bisenti bu la déggee moom, dina kontaan. Bisenti Gomez moom foofu, he always talk about St. Peter's ak yooyu. Ñoom George, George.
Waaw, ñoom George, George.
Xam naa ne ñoom Louis bu ñu la déggee, they are so proud. Because we are all proud of you, by the way. Ci li nga liñ dégga. So why education and culture?
Yeah, when it comes to culture bi, dama doon bàyyi xel Commonwealth Day, comme su jotee. Comme food bi, comme different different foods ñu dee andi xale yi ak cultural outfits yi, everyone will be having fun, comme dara la loo xamante ne like daf ma inspire daal. Lu neex la si man. Yeah, gis suma culture. Yeah.
Nga gis di diversity, xam nga ne Gambia, réew bi tuuti na. Waaye ñu ku nekk da ngay wane sa culture. Pël bi fale, njaago bi, soose bi, waaye su génnee da nga gis that uniqueness si xale yi mu rafet ba, comme ni nga ko waxee. Loolu moo la inspire ba nga xalaat ne culture bi war na cee
ba ma culture bi foog ma def fa si tam. Ba pare foog ma wax si tam.
Waaw, so nga boole ko education.
Education bi, School, waaw.
parce que xale yi ñu ngi dem si school.
The reason why ma boole fi education bi tam moo nekk like comme dama bàyyi xel tam, most of our brothers and sisters ñoo xamante ne like comme suñ graduate, comme unfortunately comme mujjee ñoo am access pour am liggéey fenn wala like opportunity pour am position on any platform, understand? Comme dañ dee mën a bugg a discourage loo gars seen young ones yi, di leen wax ni, ah, jànga Gambia amul njëriñ, yéen yi soo jàngee ba wàcce doo di am liggéey. So loolu tax ma ne bàyyi ma come up with this song, ma blend ko with the culture, ma wax something about education tam. Because like jàng dara la loo xamante ne like soo ko amee daf laa may comme knowledge boo xamante ne like da nga aware. Lu bëri dina yomba sa loxo si àdduna bi fii nii. So may wax ne may ñaan suma brothers yi ak suma sisters ñoo xamante ne like comme dañ dee discourage loo their young ones, di leen wax ne like comme jànga Gambia amul njëriñ. Jànga Gambia am na njëriñ. Soo jàngee ba wàcca am sa xam-xam, yow la moo njëriñ ëllëg. Ku nekk am na own wërsëgam. So ku nekk doo mun a toog rek nga ne kii nii la moo mel ëllëg. Si loxo Yàlla lam nekk. So nañu encourage young ones yi ñu mun a jànga, focus.
Yeah, am na solo. That's a good message. Moom mu ngee dem school, su ko waxee, foog naa dina mun a inspire sax even xale yi nga xamante ne ñu ngi dem school, pour ñu parents yi tamit gën leen ñaax ñuy jànga kii. So it means ne yaa ngi def music, but you also value your education. Su ma la déggee.
Yeah.
Because xam nga njëriñ bi.
Yeah, sure.
How are you managing the two? Ndax bëgguloo léego-léegi musique bi mu xal laa yóbbaale too much, because Booy yi sa crew bi paago yi fale. Booy son nañ dem ñu nii nii, am na show bu nekk fale nii, so pour nga war a study. Ndax how yaay balance, ndax ngay balance ñoo loolu tamit?
Yeah, maa ngi ko balance. Because like comme dam dee jox time pour music, ma jox time tam pour jàng bi tam. Because dafa am solo trop. Jàng bi soo gisee like comme tey may mën a làkk angale bi tam, si jàng bi la. Foofu laa ko jàngee. Understand nga? So su ma ko jàngutoon du ma mun a am access bi pour mun a làkk angale bi ma làkk si song bu ma wéy nii. Yeah. Soo ko gisee dama blend four languages in this song. Dama def soose, ma def olof, ma def English, ma def even français sax. After suma dad mu ñëw andiwaat ñu Gambia fii nii pour ñu ñëw jàngaat fii nii. Yeah, loolu la.
Ça c'est bon.
Yeah, c'est bon kay, definitely. So Pam, Gambia My Lovely Country, dañ ko release tey by 6 PM.
Bu soobee Yàlla.
Ci ngoon. Kat fan lañ ko release ak ku ko bugg a xam? Right now am na sax comments yi ñu ngi wax ne Hadi waay, seeni fay su bañ bëggoon nga bàyyi,
waay, lii nice na moom.
It's nice and all that. So I think ne they can wait pour ñu xam naka la ñoo mën a seetaane this video song. You know, so fan nga ko release ak naka la nit ñi war a mën a access ci vidéo bi ak tan ndax tamit dina daw ci télé yi ak yooyu? But balaa loolu, fan nga ko release ba ñi nga xam ne ñu ngi ci biti? Right now most of them are watching and they can't wait to watch your video. Bëgg naa foofu nga ñëw fa balaa ñoo wax sa final remarks ak yooyu, waaw.
Yeah, I'll be releasing it on my YouTube platform.
Ok.
New platform la boo xamante ne like comme postaguma fa dara.
Ok.
Yeah, this video will be my first video.
Ok.
Ma ko post foofu noonu.
Naka lay tudda?
Soobee Yàlla, Gambia My Lovely Country. Okay, the video, okay, the
video
The YouTube.
The YouTube channel, yeah.
Waaw.
It will be like Pamflee Gambia.
Pamflee Gambia.
Yeah, Pamflee Gambia official.
Okay.
Yeah, so Pamflee Gambia. PAMFLEE.
Okay. Is it PAM?
FLEE.
It's two words, right?
Yeah, P, no, PAM.
Waaw.
FLEE.
Benn word la laa wax.
No, da ngaa def space. After PAM bi, nga def space.
Waaw, FF.
FLEE.
Exactly.
FLEE.
Waaw, nga am Gambia.
Nga am Flee, nga am Gambia.
So 6 o'clock ku ko def rek.
Yeah, 6 o'clock or half past 6.
Half past latest.
Yeah, latest, yeah.
Waaw, de ku ko def rek da nga gis song bi.
Soobee Yàlla.
So what are you looking
Maa ngi ñaan Gambien yi tam, gars yi dem follow suma account bi. Waaw. Gars yi subscribe tam. Because loolu moom maa mën a dimbali tam.
Yeah. Exactly, loolu dina la mën a dimbali torop. So yow, what are you expecting after boo release lii? Lan nga foog ne, lan nga expect ci Gambian si, xëy na sa fans yi? And ndax tamit yaa ngi liggéey ci yeneen projects ak yeneen new songs?
Yeah, man sax balaa ma work on this song, I have so many songs that I work on and I kept them.
Okay.
So I've been working on myself for a couple of years. Yeah, just to have a backup because like industry bi dama observe dara, comme like as an upcoming, da nga war a liggéey dara loo xamante ne like da nga am backup boo xamante ne like da nga mun a dem forward. Because like music dara loo xamante ne dafa fiir.
Yeah.
Understand nga? So su nekkee foog nga focus, nga liggéey. Liggéey boobu moo la mun a génnee.
Yeah,
so man loolu moo nekk si man, loolu tax like comme moo maa ngi always dam day work hard. Yeah.
Yeah. That's really important. Ku bëgg a njëriñu foog nga liggéey bu baax a baax. You know, you have to work hard and harder, especially a young coming artist. So I was just asking yow, lan nga expect ci Gambian si, ci new song bi nii, lan nga ci xaar?
Yeah, Gambian si daal lu ma leen di ñaan moo nekk like comme ngeen support song bi and ngeen support ma tam.
Yeah, very.
Song bi mun a egga fu mu war a egga. Song bi pour ñëpp la, pour Gambia yëpp la.
Absolutely.
Yeah. So maa ngi leen di ñaan rek, loolu rek laa mun a am. Loo xamante ne like comme loolu rek laa bëgg a si yéen, loo xamante ne like loolu ngeen ma delloo, waaw, exactly.
Exactly. So ndax finally maybe ndax play nga ci benn show, maybe sa koñ wala anywhere, ndax play nga fenn, wala ndax am nga looy waajal after li song pour organize something, wala loolu bokkagul sa project si? Ak lan moo nekk sa plan si daal moving forward?
Yeah, ST for show bu romb nii at Q City, perform naa fa with this song.
Okay.
Yeah, and it was nice. It was great. The reaction of the crowd, I really love it.
Okay.
And I really appreciate it too.
Okay.
And also, like, this February 14, I'll be playing at New Yundum Football Field, Face of West Coast. Mister and, no, Miss and Mister.
Okay.
Yeah, competition, a Miss competition.
Wow.
Yeah, so I'll be playing there by the grace of God this 14th February. Yeah, Face of West Coast.
Yeah, and their advance tickets are out also. Ku ma bëgg a seetaan, wala ku bëgg a seetaan suma performance, you can go and support the thing. I know you love it. Yeah, at New Yundum football field.
Yeah, indeed.
Soobee Yàlla.
Okay.
Yeah.
So how was your performance at the ST like?
Yeah, it was great.
As a young artist.
Like, I was not expecting that love and that reaction.
reaction,
But like, after making the freestyle with this short chorus, Gambia My Lovely Country, after ma ñëw start performance bi, like, they were following up, they were vibing with me, ma ne like, wow, this is great, this is a blessing.
All right.
I really love it.
So you're looking forward to having something big someday like that?
Yeah, sure. By the grace of God.
Pamphili moo oote and Gambians would turn out in their large numbers.
Sure.
Support la.
Sure. Man sax maa ngi plan a show boo xamante ne, like, dama ko am fii nii, Kokum School.
Okay.
Yeah. Dama ko am, man ak Ñanco ñooy teg show boobu noonu.
Yéen ñaar.
Yeah, just to have something from that.
Okay, that's good.
And I'm also, I'm looking for help also, like Yeah, support.
support.
Si Gambian si wala képp ku bëgg a liggéey ak man daal, you are highly welcome.
Okay.
The only thing I need is the support.
Okay.
Yeah.
You have a manager who's support?
Yeah, I have a manager, yeah.
Okay.
But like, comme right now, lu ñu nekk di sonal moo nekk financial for recording and for visuals.
Okay.
Yeah, loolu moo ñu nekk di sonal. Su ma amee loolu moom kay, bu soobee Yàlla dinaa leen jox more things and more important things to come.
All right. All right. So those that are watching and want to help, please reach out. Ku la bëgg a contact?
Yeah, ku ma bëgg a contact, mun nga ma am si 249 2394.
Okay.
Boobu moo nekk suma number. 249 2394.
Okay.
Yeah, mun nga ma am, moo nekk suma WhatsApp number bi tam.
Okay.
Yeah.
So that's fine. Pamphili, young Gambian upcoming artist, releasing something new, Gambia, My Lovely Country. Loolu is pour Gambia la. Because if you're a Gambian, I think if you listen to the song, you must feel yourself, vibes yi ak maybe nu nga koo tegee ak yooyu. Already ñamal na fi suma gars yi, gis ngeen. Everybody is glued and want to hear the full song, and we can't wait. All right. Mun ñang bu amutee leneen looy laajte rek ñu jeexal. Wish ko good luck, gërëm ko, and I know we'll have more time, hopefully some other time mu mun a ñëwaat and then we discuss. You know, am nañ yaakaar, xale la, but I think nu mu commencé nii, nit war na cee mun a am yaakaar bu baax a baax.
Waaw, time bi dafa jeex rek.
Waaw.
Waaye ak lu mu gàtta gàtta wax na fi lu am solo. So duñ ko laajal leneen, dañ koy encourage, ñaal ko.
Yeah.
Te dinañ continuer di ko support si rôle boo xam ne Eye Africa war na ko see def rek. Promise nañ ko dinañ ko gën di support. Te dinañ ko boole itam aj ak artistes yi. Mu ñëw amaat beneen interview bu gën a exclusive bu lifin bi nii. Incha Allah. Te dinañ ko bàyyi xel si some programme si nga xam ne nii dañ dee nit artistes yi di fa dem, like suñ face to face yi, suñ yooyu noonu. Su amee dinañ ko contact pour mu ñëw perform foofu, because foofu Gambien si dañ fa dee bari. Si yàggee dinañ ko xam bu baax a baax. Di la wish good luck. Am nañ ci yow yaakaar bu baax parce que xam nañ ne rek yar bi mu ngi si yow, tey gi tam mu ngi si yow, war nga mun a def lu bari. Di la ñaanal rek, njort bi Yàlla defal la si lu kowee sa njort daal.
Waaw, amiin.
Te incha Allah am nañ yaakaar rek dina Thank you very much.
nekk. Yeah, indeed.
Jërëjëf, jërëjëf. Thank you so much.
All right, so anything li nga bëgg a conclude? Maybe another Freestyle, yeah.
freestyle. Freestyle bi nii is for the deportees. Like, maa ngi ñaan society bi tam ñu bàyyi xel si ñooñu tam, like, most of our youths, comme dañ leen dee deport, but society bi, they don't value them, they always look down upon them, loo xam ne rafetul.
Waaw.
So freestyle bi nii pour ñoom la daal.
It's for them. That's good.
Anga hakkiloo tu, hakkiloo tu i siiñoo lemu, hakkiloo tu i baa lemu, faa lemu, kotoo dokonko ye bari nemu, mulu ye suubo la i taata wula, ɲinindiroo la ye dundi wula, bari kuwolu maŋ kati kuŋ. Ono maŋ kati kuu, yeah, yeah. Ala la keeroo lemu, fonto soŋ a ma. Ka muɲoo niŋ duwaa muta, dumo siloo la koleyaa lemu, fonto soŋ a ma. Ka muɲoo niŋ duwaa muta, society m be ali daani la. Ye moolu deport naŋ ŋe jiyaa, ŋe muta n ko ŋe jiyaa. Na alifaalu niŋ kotoo lemu, oh no. Baloo le faata, n kafuɲoo le banta, baajiyo la samba. Baloo le faata, n bari ne taata. Baajiyo la samba. Baloo le faata, n bari faa le taata. Baajiyo le samba. Baloo le faata, n kotoo le taata. Baajiyo la samba. Ala la keeroo lemu, fonto soŋ a ma. Ka muɲoo niŋ duwaa muta, dumo siloo la koleyaa lemu, fonto soŋ a ma. Ka muɲoo niŋ duwaa muta, society m be ali daani la. Ye moolu deport naŋ ŋe jiyaa, ŋe muta n ko ŋe jiyaa. Alifaalu niŋ kotoo lemu, oh no.
All right.
That's a great message there, and it can be better than this. You know, Pam Flay, young Gambian artist. Thank you very much. Si ñëw bi, appreciate nañ. And this is a good, good message for everybody. And ñu ne ñun moom foog naa ne weekend bi moom bu waree ne si Friday bi lay tàmbali, gars yi loolu lañ dee wax. So with this, I think we should have a great weekend ahead. So thank you, and I remind you he's releasing a new video song this evening, you know, 6 p.m., you know, latest by 6:30, you should go on his YouTube channel, you know, Pam Flea Gambia, ngeen subscribe, support him. He's a young upcoming artist. He's, you know, he could be something, the STs, the xam nga rek ñeneen artistes yi nga xamante ne ñu ngi fii, ñu ngi ci réew mi, ñi ñooy àgga ci level boobu ñoom tam. So mi ngi liggéey si suuf. Foofu lañ leen di gisee ñoom ñu bëree bëri ñi nga xamante ne ñu ngi ñëw. So thank you very much again for coming. I know we'll have you in Africa in other platforms. You know, Ajak artist moom mu ngi ko wax ak yeneen. Xam naa bii moom affaire am na. But anyway, so Gambia, My Lovely Country is the title of the song. So you can look forward to it this evening, inshallah. Ngeen bàyyi ko xel. And of course, later on, da ngeen ko mën a seetaan tam Eye Africa, comme ni ngeen ko gisee. Tey moom Hadi moo leen ko xañ. Tuuti rek la leen ci ñamal. So jërë ngeen jëf mbokk yi, fii la ñoo yemandi ak yéen ci programme bi, and of course for the weekend also, because we'll be back, or we are taking a deserved weekend break and back next week, inshallah, for a brand new week and brand new edition of the same program, Good Morning Africa, fii ci Africa TV, and wherever you might have been watching this program, thank you for being there and for your support. We appreciate you. Wishing you all a fantastic weekend ahead. Until we meet again Monday, inshallah. Have a lovely weekend. See you and bye-bye.